Bokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd màgg wi nga xam ne ñoo ngi ci fan yu mujj yi, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala lim ci dig jullit ñi mu tawfeexalu nu ko bañ am niñ ko bëggee. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala liñ ci dal ci ay rëq-rëq, ay rëcc-rëcc ci yërmaande sunu Borom, Yàlla ñu ko jéggal te fulal nu ko, bindal nu ko ay toyaaba. Di siyaare bu baax sunu kilifa yu màgg yi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam, bu ñu ci jiitalee a Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit, dana mën a yóbbaale ñëpp. Di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér-gu-yaram ba li mu yéene liggéey ci lislaam, Yàlla sunu Borom defal ko ko. Di siyaare bu baax Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy atub dëkk bi ñu nekk nii, di jëwriñu dëkk bi, jëwriñu Maam Cerno Ibrahim, di ñaan Yàlla sunu Borom mu defal ko tawfeex bale nga xam ne yéene na ko liggéey ci toolu Daarul Muxti ak yoonu maam, yoonu Sëriñ Tuubaa wi ci atub Maam Cerno Ibrahim, Yàlla defal ko ko. Di siyaare mbokk yi fi teew yépp, di leen ndokkeel ci weer wi ni ñu ko waxee léegi. Tey nag mbokk yi, ni ngeen ko xamee, Muassasatul Wafa bi huquqil iman ni mu ko baaxoo defee ci weeru koor wi, tey jii nag nekk bis bi nga xam ne ci lañ war a yëkkati jotaay bi, nañ ko tàmbale woon ci njëlbéen ga ba léegi ba tey jii. Ñu ñaanoon Yàlla sunu Borom mu defal ni ñu am tawféex, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim ba tey jii, ñu ñaan Yàlla sunu Borom ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon tey jii di 26 fan ci weeru sahru ramadan al mubarak, ñi ngi dalal ay mbokk yu tedd yoo xam ne mën nañoo wax ne ñoom ci liggéey bi lañu bokk. Tey ñoo ñëw ànd ak ñun jotaay bi, di Sëriñ Mamor Mbàkke Hamdi. Yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko jotaay bi. Tey jii moom lañu war a dalal, mu am tomb bu am solo boo xam ne danañu ko andi, ñu ànd kook moom, ñu fas yéene ci jariñu bu baax a baax. Ni ngeen ko xamee nag, Sëriñ Mamor Mbàkke Hamdi, yaakaar naa ne ni ma ko waxee léegi rek, yéen ñi jotaay bi yéen ñëpp xam ngeen ko, yëngu-yëngoom yëpp ci yoonu sëriñ bi la koy liggéey, nekk nga xam ne noonu la ko maam yi jiitu woon di liggéeyee noonu. Kon Sëriñ Mamor Hamdi, ni ngeen ko xamee, mën nañoo wax rek tey fii mu ñëw tey barabam la, ndax sëtub sunu maam ju tedd ju baax jooju di Sëriñ Mamor Jaara Mbàkke borom saam, foofee la bokk, fa la sëtoo. Kon mën nañoo wax ne sëtub fii mu ñëw tey di ëttub Maam Cerno Ibrahim, Maam Cerno Ibrahim Mbàkke fii mu ñëw tey ab ëttam la. Loolu rek moo tax ñu ko xamlee noonu. Sëriñ Mamor it, ni ngeen ko xamee, defe naa ne dégg ngeen ay waxtaanam yu bari ak yëngutoom yépp jëm ci yoonu sëriñ bi rek ak leeral ci yoon wi lu baree bari loo xam ne da ngeen ko dégg. Sëriñ Mamor moomu membre la ci daairatu Rawdu Rayaahin boobu ngeen xam mu nekk Touba, nga xam ne daaira bu am solo la, di def ay liggéey yu am solo ci màggal gi ak lu dul màggal gi. Sëriñ Mamor Hamdi mii membre la ci daaira bu am solo boobu, bokk ci ñi ci gën a jàmbaare, ñi ci gën a feeñ. Naka noonu it arabita alxadimiya bi nga xam ne lil baaxisiina wa daarisiina, bi nga xam ne mën nañu wax ne centre bi Maroc la nekk, waaye teewut am na ñu bari ñu nekk ci Touba ak fii ci Daaru Muxti bokk ci. Kon Sëriñ Mamour Hamdi mii it mën nañoo wax ne membre la ci daaira bu am solo boobu, muy daairatu rabitina wa daarisiina lil baaxisiin al muridiya. Sëriñ Mamour Hamdi mii membre la ci, mi ngi bokk ci liggéey ba, liggéey bu am solo boobu ñuy liggéey. Sëriñ Mamour, ni ma ko waxee léegi rek, kon xam ngeen ko moom tam, defe naa gis ngeen ko yu bari ci yëngatu yu baree bari ci yoon wi ak ci diini ji, da ngeen ko ci gis. Kon tey jii moom lañ bëgg a dal tey ci ëttëb maamam bii, mu fas yéene fi andi benn tomb bu am solo bu ñuy wax mustaqbalul muridiya. Incha allahu duñ ci xóotal, ndax bu ci duggee rek yaakaar naa ne dana leer bu baax a baax. Mi ngi ànd nag ak sunu mbokk yu tedd, Sëriñ Jili Ba mi nga xam ne sëtu Sëriñ Baara la, ni ngeen ko xamee moom mosoon na fee jaar. Mu ànd it ak sëriñ Mourtala Silla, moom it xamoon ngeen ko, jaaroon na fi, ñoom ñëpp jaaroon nañ fi, ñoom ñëpp miin ngeen leen. Ñoom tam ñi ngi leen di dalal jàmm ci jotaay bi bu baax a baax, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban fi madinat Darou Mouhty, seen barab. Kon daal mbokk yi, incha allah noonu lañ ko fas yéenee doxalee waxtaan. Bu ko defee bun bala ñoo jox sëriñ Mamour Hamdi nag, dañuy jox sëriñ Mohamed Mbacke mi nga xam ne kenn la ci membre yi Al Wafa yi nga xam ne moo jiite wàllu communication bi, mu indi ay kàddu yu gàtt ci leeral ci kuréel bi rek ak ci cant ñi nga xam ne bokkoon nañu ak ñoom liggéey bi. Bu ko defee bu noppee ci kàddu yooyu rek, ñu jox sëriñ Mamour mu dugg ci thème bi. Bu soob Yàlla, bu ñu demee ba sëriñ Mamour noppi itam, danañ jox sëriñ Abdou Khadir Ba, suñu mbokk mu baax mi, moom itam mu indi ab taxaw seetlu ak lu mu ci sofaat ci li sëñ bi wax. Incha allah jotaay bi daal mbokk yi noonu la war a tëddee. Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss it ñu ngi koy séentu, ndax tey dana fi ñëw teewal fi xalifa bi sëriñ Bassirou Anta Niang, indi fi ay kàddoom ci mbokk yi. Kon daal mbokk yi, incha allahu taala jotaay bi noonu la war a tëddee. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu defal nu ay tawféex te defal leen ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa dañuy jox sëriñ Mohamed Mbacke kàddu gi.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di jiital kilifa yi, sëñ Muhammadul Muntaxa, sëñ Basiiru Anta Ñang ak mbooleem kilifa yépp, di sant Yàlla bu baax, ndax ca bis bi njëkk ci koor gi teewoon nañ fi tàmbali liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla defal ñu tawféex ba tey jii ñu toll ci di ko jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kàddu yi ñuy jiital nag mooy sant suñu borom bu baax, cant goo xam ne làmmiñ lott na ci tawféex ak jàppandal gu mu def ci liggéey bi ci wàll bu mën a doon. Lépp loo ca jub wala nga séen ko am ca jaaxle, boo demee ba tolloog moom da nga ca gis ak jàppandi ak tawféex joo xam ne di nga xam ne lii ci suñu borom rek la mën a jóge. Loolu nag ñu ko ci sant bu baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Al Wafa nag ni mu ko baaxoo defee bi koor gi jubsee, tànn na ay thèmes yoo xam ne ci wàll yu yaatu yu bari ci dunduk doomu aadama gi laal na ko, tàmbalee ci diine, ci wàllu santé, wàllu histoire, wàllu politique, transport, wàll yu bari tànnoon nañ ci ay thèmes, tànn ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ca xarañ lañ te liggéey ca ba retraité ca wala ñu nekk ca ba léegi, joxoon leen ko ñu ñëw fii ànd kook ñun. Loolu nag cant yi fi ñu koy jiital mooy borom xam-xam yooyu ak kilifa yooyu nga xam ne bàyyi woon nañ seeni yitte ci koor gi, ak ku ne xam na koor ak dangaram ak tukki ci koor ni méttee ak waxtu yi ñuy def jataay bi, waaye lépp rek ñu bàyyi ko ak wàccaay wi ak luy loxataan laaj, lépp ñu def ko ngir Yàlla rek tax, ak li nga xam ne Yàlla defal na leen ko ci xam-xam lu muy néew néew ñu mën koo séq ak nit ñi. Ndax ku xam coono yi ñu ci toggoo ak li ci am da nga xam ne li ñuy def lépp Yàlla rek tax ak tasaare seen xam-xam. Kon Al Wafa amel na leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xanaa di leen ñaanal rek suñu borom mu gën a barkeel seen xam-xam, gën a guddal seeni fan, te it li ñu fi jot a wax muy xam-xam suñu borom def nit ñi dégg ko te topp ko. Ginnaaw cantuk ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi, ñu sant bu baax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi te daan def bis bu set ñu bàyyi seeni yitte ñëw, xam ne gan ñiñ fi am seeni gan lañ, ñu ñëw teewe jataay bi, bàyyi seenug jot ak lépp ñëw teewe ko. Loolu amoon ameen ñu ngi leen sant bu baax ci turu kuréel gi, di ci jiital kilifa yi nga xam ne nag ñoo ko daan jiite ànd kook ñun bis bu set, ñoom it ñu ñëw teew ànd ak ñun jataay bi. Di sant bu baax képp koo xam ne it amoon nga yéene di fi teew waaye yaa ngi ko doon topp xañ na ci rajo bi wala ci leneen. Ginnaaw loolu it di sant ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ci biir Al Wafa, ndax Al Wafa ni mu bindoo dañ ko séddale ci ay kuréel, leen lu nekk am ñu ko yor. Ñooña nag ñi ngi sant ñëpp, Tàmbalee ko ci kuréel gi nga xam ne moo boole mbooleem kuréel yu ndaw ndawaan yi ma wax ci biir, jaar ci kuréel yu ndaw ndawaan yi ci biir ci boppam. Buñ ca jiitalee rek ñi nga xam ne ñooy waa culture, nga xam ne ñooy tànn waxtaankat yi, jokkoo ak ñoom, tànn thème yi, fexe ba ñëw ci dëkk bi, nga xam ne ñoo yor wàll woowu, ñoom it ñi ngi sant bu baax ci seen liggéey, ci taxawaay bu rafet biñ ci taxaw. Jaar ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu tanzim, muy organisation, mooy ñi nga xam ne ñooy waajal jataay bi, waajal mbooleem xewal yi ngeen fiy gis ak nu ñuy def ba jataay bi lépp war li fi war a yemb lépp yemb fi. Ñu ngi leen di sant ñoom it ci taxawaay bu rafet bi. Di sant bu baax ñi nga xam ne it ñoo yor wàllu technique, nga xam ne ñooy tax boo ñëwee ci jataay bi mën a dégg kàddu yi, man di ko gis, te keneen ku fi nekkut it man di ko dégg, man di ko gis. Loolu ñu yor wàllu technique ñoo koy taxawee. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Bu loolu yëpp weesoo nag ba waxtaan wi jeex, ñu sant ñi nga xam ne ñooy wàllu communication, nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu tasaare gi ba ku teewutoon ci jataay bi mën cee jot. Ñoom it ñooy sant bu baax, di ci jaare rek di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi, ndax liggéey bi fii lañ koy defee, ñi ko teewee teewee ko, waaye nag ñii tax ba fu waay nekk ci àdduna bi mën cee jot. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ci jiital rek kuréel goo xam ne mbooloom ñi nga xam ne ñooy yëngu ci yoonu murit tey yëngu ci wàllu tasaare ñoo ca bokk nekk te jàppandal ñu liggéey bi lool. Lépp loo daan daj ci ku ne nga woo ko, loolu lépp wàcc nañu ren ci baaxu seen liggéey boobu ak seen àndandoo googu ñu àndandoo. Di leen ci sant bu baax ñoom ñëpp. Di sant it rajo yi nga xam ne ñoo ñu daan dimbale ci jàllale gi, lu mel ne rajo bii ci dëkk bi muy Darou Mouhty FM, bis bu set mu ko daan def direct, Zik FM bu Mbàkke, Walf FM, Jant bi, i rajo, RTS Diourbel, Benno, Sud FM, Lamp, UCAB, Bawol Média, Bambey FM, Carrefour, Daara ji, Leer gi FM Louga, RTS Touba, Touba Fall, ak bépp rajo boo xam ne doon nga ko jàllale te xañ na jotoo jokkoo kuréel gi yëgal leen ni daan nga ko jàllale. Ñu ngi leen di jotali kàddu yi cant. Di sant it niñ ko waxee léegi ñi bokk ci kuréel googu te defoon yitte lool ci liggéey bi, donte ñëpp def nañ ci yitte, waaye nag du ñàkk ñu tudd leen ndax bis bu set ñoom it direct lañ ko daan def. Buñ ci jiitalee Touba Vision, teg ci Baye Daaru Média mi nga xam ne ci biir dëkk bi la nekk, Xam Sam Réew TV, Bisri TV, Bawol Média, Mouhalim Info, Cheikh Ibra Fall .com. Ñooñu muy yoo xam ne bis bu set daan nañ ànd ak ñun dañu ko jàllaleel en direct ba ku mu toogut ci jotaay bi it day mel na yaa ngi fi. Ak télévision yi nga xam ne daan nañ ko jàllale, lu mel ne Lamp Fall ak Touba TV, di leen sant bu baax. Di sant it niñ ko waxe woon rek ci biir kuréel gi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu social, nga xam ne Al Wafa daa bokk ci li ko tax a jóg, dimbale ñi aajo woon ndimbal. Ñoom it am nañ taxawaay bu rëy ci biir koor gi, def ko defin wu am solo. Sant bu baax ci biir kuréel gi it ñi nga xam ne ñoo yor wàllu jumtukaay yi, mooy bagage yi ngeen di gis fii yëpp ak lépp loo xam ne Al Wafa ko moom, ñoom ñi koy saytu ñu ngi leen di sant. Loolu lépp nag ci ndimbalul ak ci jàppandalu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu addiya yi ñu fi indi, ñu di ko saytu ba lu waay soxla ci liggéey bi boo demee ci ñoom jox leen ko, ñu mën la koo toppatool ba mu yemb ni mu war a yembe. Di sant kuréel gi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu ci kuréel gi. Di sant it ñi nga xam ne ñoo yor wàllu kuréel gi, daa am commission boo xam ne jàng xasida rek la ñuy def bés bu set, di ñaanal kuréel gi, di ñaanal jullit yi, ñoom it ñu ngi leen di sant. Di beral ak cant it ñi nga xam ne ñoo yoroon tanzimul jalsa, maanaam fii ñu toog daa am ñeneen beneen sous commission boo xam ne ñoom lañ sant ñu di ko toppatoo, di leen sant ñoom ñëpp. Xam naa di ci boole it ñi nga xam ne defoon nañ ci seen alal ci wàllu yëpp ak fu ñu ko mën a jaarale, xam nañ ne yegsi nañ ci kuréel gi, ñaan suñ borom mu nangu ko te it fulal leen seeni yëngatu te barkeel ko. Di sant képp koo xam ne jàpp nga ci daal, moo xam xalaat la, moo xam ci ay jëf la, moo xam sa temps la, lépp lu ci waaye yëngatu rek xamal ne kuréel gi yëg na ko te it ma ngi la cay sant bu baax, ndax léeg-léeg nit jokkoo ak yow wala mu kii wax la xalaat boo xam ne day baax lool ci liggéey bi te day bokk ci li koy jagal. Kàddu yi daal kàddu yi sant la yoo xam ne lamb na ñëpp, képp koo xam ne suñ xel rëcc na ko it na xam ne rek matatik doomu aadama la, waaye ñi ngi sant bu baax. Di wax ne it Al Wafa rek lam daan wéy rek lay def, mooy liggéey bii ni mu ko defee ren rek noonu la ko fas yéenee wéyale, fasoo wut mu taxaw at mu jot ñu tànn ay borom xam-xam yoo xam ne jàpp nañ ne xañ na am nañ xam-xam waaye mosuñu ko sax toog ci jataay di ko Wane ñu dem ba fañ nekk, fexe ba ñëw bokk ak ñun jataay bi. Jàpp naa ne 2007 bañ ko tàmbalee def ba léegi, bi ma koy xool barki démb, 339 waxtaan yoo xam ne jot nañ ko fee def. Te boo xoolee ñi fi ñëw ñaari yoon, yaakaar naa du ci mat juróom. Loolu nag bokkoon ci li tax a jóg kuréel gi, mooy boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo am xam-xam, xañ na def ay gëstu te jotuñu ñu ko waxtaane fenn, ñu dem ba fañ nekk indi leen ngir ñu waxtaane ko ñun ak wàll gu mën a doon. Ca loola rek la ñuy wéy di ñaan suñu borom fekk ko ay at yu bari, te at mu jot muy gën a yéwén, di gën a baax, di gën a dëppook ngërëmul Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mohamed, na kàddu yi leer na, ñi kàddu yi waroon a jóge ci kuréel gi jëm ci mbooleem ñi nga xam ne doon nañ ci yëngu ñëpp ak ñi ci jàppoon ñëpp. Tabarakallah. Kon xam naa rek waxtu wi mi ngi dem, dañuy jox mbokk mu tedd mi rek, sëriñ Mamour Mbacke Hamdi, ni ñu ko waxee léegi. Mbokk yi, yéen ñëpp xam ngeen ko, ay yëngu-yëngoom ci yoon wi ak ci diine ji. Ñaan Yàlla sunu borom mu defal ko tawfeex. Thème bi nga xam ne moom la ñu war a andi tey mooy mustaqbalul muridiyya. Yaakaar naa bu ko andee, buñ ko dégloo dañ ci mën a jëriñu baax. Kon sëriñ Mamour, fal yatafaddal maskura.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di nuyu mbokki taalibe yépp, di leen ziar ci weeru màgg bi ñu nekk, di leen ziar it ci barab bu sell bi ñu daje, muy barabu lislaam, di barabu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di Daarul Muxti. Nuyoo boobu ak ziar boobu it ñu koy tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ko tàmbalee ci moom, waaye di ci teg suñu maam Serigne Bachiru mi nga xam ne moo jiite njabootuk borom daaru. Ñu leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fii te dolli leen wér. Di ziyaare mboolem kilifa yi nga xam ne rek ñu ngi teew ci jotaay bi ñëpp, di ziyaare waa muassasatul Wafa ñoom ñëpp, di leen sant bu baax te di leen ndokkeele ci jotaay yu am solo yi nga xam ne rek ñëpp miin nañ ko ci ñoom, muy yoo xam ne at mu jot dañ koy def di ko gungee weer wu màgg wi. Mu dugg rek ci li nga xam ne Cheikhul Khadim daf ko waxoon ne weeru koor bu ñëwee dañ koy ganale, waaye liñ koy ganalee nag du ay lekk du ay naan, ndax moom ay bëccëgam deesu ci lekk deesu ci naan, waaye liñ koy màggalee mooy ay topp Yàlla, mooy ay jëf yu baax. Mukarraman bi xirat taati wa sadadi, ne weeru koor liñ koy màggalee mooy ay jëf yu baax ak ay topp Yàlla. Kon jotaay bii ak yu ne mel yépp rek ci loolu rek la jëm, muy dundal weer wi nga xam ne ci la ñu nekk. Mu doon jotaay yu am solo yoo xam ne it. Waaleykum salaam. Kon ñuy sof ziar bi rek ci suñu waajur Serigne Bachiru Mbàkke mu Serigne Abdul Quddus miy doog a yegsi, di ko ziare bu baax. Ziare boobu ñu jëmale woon ci Serigne Bachiru mi nga xam ne moo fi jiite njabootu borom daaru, ñu teg ko ci loxoom, ndax moom suñu waajur la te bu fi teewee rek mel na ne sëñ bi teew na fi. Kon ñuy ndokkeel bu baax waa muassasatul Wafa ci jotaay yu am solo yi nga xam ne jullit ñëpp ñu ngi ciy jariñu. Jàpp naa ne ñi ci jariñu sax te ñëwuñu fii ci daaru, buñ doon téeméeri nit la ñëpp, jàpp leen ne ñi nekk ci daaru matuñ ci ñaari nit, waaye ñi ci biti te di ci jariñu ñoo gën a bari lool lool. Ñu koy rafetlu bu baax, di rafetlu tomb bi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñuy waxtaane, te mooy yoonu murit, rawatina nag ëllëgam. Mu doon tomb bu am solo ndax li ñu lëkkale ak sëriñ bi mooy yoonu murit wi, li ñu lëkkale ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mooy yoonu murit. Kon tomb la boo xam ne jamono ju ne rek war nañ koo waxtaane. Waaye it jamono ji ñu nekk nii, bu ñu xoolee li ñuy woowee géopolitique bi ak fi jamono toll, ñu waxtaane yoonu murit am na solo, ndax mooy suñu identité bi nga xam ne ci la ñuy xamee, ci lañ mën a jaar ngir mën a sàmm li nga xam ne moom la ñu sëriñ bàyyee. Te ku ne xam ne jamono fii mu toll daanaka 60 at yu mujj yépp rek dañoo nekk ci ab xeex bu metti boo xam ne choc des civilisations wala choc des idéologies, nga xam ne ku ne day jéem a faagaagal moroomam ci wàllu pas-pas, ci wàllu gëm-gëm, ci wàllu xalaat. Loolu ñu indi tomb yu mel nii ba nga xam ne nit ñi danañu xam dëgg-dëgg fi ñu bokk, xam ni ñuy sàmmee li nga xam ne ci lañ leen di xàmmee. Loolu tomb yu am solo la yoo xam ne luñ ko gën a balil rek mu gën. Tomb bi nag ci ñetti waxtaan wi, ci ñetti tomb rek yaakaar naa mën nañ ko cee def.
Tomb bu njëkk bi, ginnaaw dañuy ne tomb bi li ñuy waxtaane mooy ëllëgi yoonu murit, kon yaakaar naa mën nañ ko def ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy murit gi ci boppam, bala ñuy wax ci ëllëgam ñu wax ci murit gi. Murit gi mooy lan ak fan la jóge, loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy murit googu nag bu ñu waxee mooy lan ak fan la jóge, fii ñu toll nii jamono ji murit gi fu mu toll, tolluwaaye murit gi ci jamono ji ñu nekk. Bu ko defee ñetteelu tomb bi nag mën naa nekk kon ëllëg yi yoonu murit. Xëy na kon mooy doon rek démb yoonu murit ak tayam ak ëllëgam, te bu ñu waxee démb ak tey ji rek ëllëg gi daanaka sax du jar a àgg, ndax dina leer. Bu dee ci tomb bu njëkk bi te mooy murit gii fan la jóge ak mooy lan dëgg-dëgg, mën nañ ko wax ci ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy ñu wax murit gi ci ban contexte, ci ban jamono, ci jan jaww la ko sëriñ bi woote. Ñaareel bi mooy dëgg-dëgg murit googu. Ñetteel bi nag mooy bi ko sëriñ bi wootee it am na yu ko doon dëkk, ay défi yu taxawoon ci kanamam yoo xam ne képp ku mas a woote lu mel ne loolu ci aw askan, moo xam ab yonent nga wala ngay nit ku baax, dina am yu taxaw ci sa kanam bëgg laa gàllankoor ba doo àggale sa woote. Sëriñ bi yooyu yan la ak yan yoon la jaar ba mën a samp murit googu. Bu ñu ñëwee ci contexte bi nga xam ne sëñ bi ci la wootee yoon wi, mën nañ cee gis ne day am ñetti mbir yu fés yoo xam ne da ciy leer. Bu njëkk bi mooy sëriñ bi fekk na fi askan woo xam ne ñi ci ëpp, du mën a ñëpp waaye ñi ci ëpp am nañu aw déggin woo xam ne ci diine dafa juunu. Déggin bi ñu doon am ci diine des na, niñ ko déggee ak ni diine doon dëgg-dëgg juunu na. Ñaareel bi mooy fekkoon na fi it ay nit yoo xam ne ci turu diine doon nañ dund ci turu diine te nekkaluñ fi diine dëgg-dëgg, maanaam ay sëriñ yoo xam ne dëggi-dëgg sëriñ nekkul ci ñoom. Ñetteel bi nag mooy fekkoon na fi nguur gi nga xam ne dañoo notoon nit ñi te nekkuñ fi woon ngir jàppale nit ñi. Ci jaww ju mel noonu foofu la sëriñ bi fekk askanu Sénégal. Bu ñu ñëwee ci bu njëkk bi te mooy ñi nga xam ne déggin mbooloo mi nga xam ne déggin wi ñu amoon ci diine dafa juunu, sëriñ bi juñu na ko fu bari. Haza wa innama alayhi al muqtafa li kasratil jahli ala nnaasi ixtafa. Ne kat fi mu toll nii loolu sëriñ bi xam nga mi ngi ko wax ci Magaaliqu Niiraan, bokk ci yim bindee ci Mbàkke Bawol, daanaka bi mu wootee yoon wi ba am ay ñaari at ñett rek di yaxal booba li ko tax a jóg. Mu wax ne kat li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi indi woon fi mu ne nii dafa mujj mel ne sax lu raaf ngir nit ñi réeree gu ñu ko réeree. Wax ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon aw rëdd la, dem na ba ràpp fi mu ne. Jikkooy sëriñ yu baax yi it yi nga xam ne ñoom lañ la looy, loolu it dem na ba commencé dellu ginnaaw ba nit ñi gisatuñ ko. Kon ci mbooloo mu mel noonu moo xam ne dëgg-dëgg diine lislaam tur waa ngi fi, jëmm jaa ngi fi, waaye ruux gi nekkatu fi, lislaam ji dëgg-dëgg nekkatu fi. Ci mbooloo mu mel noonu la sëriñ bi wootee wooteem boobu noonu. Fekk fii it ay nit ñoo xam ne ay nit yi diine lañu woon, xëy na du ñëpp nag, li may wax du ñëpp, waaye ñi ci gën a bari ay nit yi diine lañu woon yoo xam ne xëy na ci turu diine lañ doon woote woo, waaye nag mel na ne ci seen bopp lañ gënoon a nekk. Bi ñu ñëwee ci ñooñu da ngay gis sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan tudd na ko ci Masaalikul Jinaan: xultu fa man yurid salaaxal amali falyarkanan lil awliyaa'il kummali, falyarkanan lil awliyaa'il kummali isbaana jahran annama shuyuuxu haza zamani julluhum fuxuxu. Nekkat képp koo xam ne bëgg na mbiram yéwén, bëgg naa am lu baax, bëgg naa texe, maa ngi koy xelal na jeng jëm ci roy nit ñu baax ñi nga xam ne ñooy wàlli yu mag yi. Ndaxte ñii ma fi gis nii ñu ay sëriñkat fi mu ne, sëñ bi ne jullu isbaana jahran annama shuyuuxu haza zamani julluhum fuxuuxu. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci ay sëriñ fi mu ne kat ñi ci ëpp ci ñoom, sëriñ bi ne na fuxuux lañ, ay fiir lañ, ay fiir lañ, mooy ci seen bopp lañ nekk rek. Wax ne sax di leen melal xeeti sëriñ soosu nga xam ne ñi ëpp ci ñoom noonu lañ meloon jamono jooju. Wax ne ñenn ci ñoom kat dañuy bëgg a fés, bëgg a jiite, te ñi ëpp ci ñoom sax walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan. Ñi ëpp ci sëriñ soosu xam-xamu diine sax amuñu ci dara, luy farata ak luy sunna xàmmeewuñu ko, waaye li leen yitteel rek mooy xëcc mbooloo mi ba am ci ñoom li ñuy jariñoo ci ñoom. Waaye daayil kamaala wal wilaaya yadaxal wara bi kasrati riwaaya. Xam ngeen bëri na bayit yu ci sëriñ bi wax ci Masaalik di ci leeral melooy ñooñu mu doon junj, wa baaduhum wa baaduhum, yooyu yu bari la yu muy wax ci Masaalikul Jinaan, di wax ne kat koo ci gis ma nga kaalaw, ma nga sol mbaxana, ma ngay niru niru nit ñu baax ñi, mel na kuy dëkkee zikkar, dëkkee wird, te loolu kat jubluwu ci dara lu dul rek si waqti naasil maali fal tantabihi. Ne kat loolu lépp jubluwu ci lu dul rek jël alal yi ci loxoy nit ñi, waaye sax dëggu ci ñoom.
Kon sëriñ bi it fekk na fi kuréel gu mel noonu, mooy ay nit it ñoo xam ne ci turu diine lañu wuyoo, waaye nag ci seen bopp lañ nekk, donte nag du woon ñëpp, ñëpp meluñ woon noonu. Fekk na fi tubaab yi ak ñi àndoon ak ñoom ci buur yi, ñu nekk ci kaw askan wi, seytaane jey leen ba ñu nekk ñu dëkkee tooñ gu méttee métti, di fitnaal nit ñi, ba jullit ñi sax seen diine mënatuñ koo dund niñ ko bëggee. Xam ngeen téere bi sëñ bi di tuddee Ilhamu Salaam fi zabbi an diinil islam, leeral na ci lu bari ci tubaab yi ni leen seytaane jaye woon ci jamono jooju noonu. Wa jarrahum iblisu lil isyaani wa lil tajarrui wa lil xusraani. Ne kat iblis xëcc na leen, ñodde leen, jëme leen ci ñu dëkk ci ak mooy Yàlla, jëkk ci dëkk ci tooñ, dëkk ci loo xam ne rek pertange leen di indil tey ak ëllëg ñoom ñooñu. Nee na ñu dëkkee tooñ ci biir réew mi, fu ne ñu ngi fay tooñ. Ba wax ne sax loolu nag moo tax ba ñenn ñi nekk ay jullit ñoom te seeni gisin gàtt, loolu yóbbaale na leen ba ñu mujj jàpp ne tubaab bi sax teg leen fu ñu leen warta teg ba di leen roy. Wa zannahum ahlul hawa wal jahli li sha'nihim ahlal ula wal fadli. Nee na ñi nga xam ne sax ay nit caaxaan lañ, donte ay jullit lañ, mujj nañ nag jàpp tubaab bi fonk leen, def leen ay kilifa ba di leen roy, ba ñenn ci ñoom sax nag tàmbalee wàcc seen diine ci di leen roy. Xam ngeen sëriñ bi wax na ci lu baree baree bari. Ñetti kuréel yooyu noonu moom la sëriñ bi fekk fii ci réew mi bi muy woote yoonam woowu, muy mbooloo mi nga xam ne déggin wi ñu am ci diine juunu na, nit yi doomi soxna yoo xam ne la Yàlla xam doy na, ak tubaab yi nga xam ne ak ñi mu àndaloon nga xam ne ay tooñkat lañ. Loolu Sëñ Musaa Ka mi ngi koy tënkaat ci bayti jazaawu shakur yooyu, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggu seef yi, buur yi faf nasraanu, ñu jaxasoo kàngami, ñii jaxasoo kàngami ak nasraan yi, ñii defi xaali, ñii di ànd ak naar yi, yii doomi soxna daal di sampi daara, te donga yaak jigéen ña mel ne saara. Xam nga di wax na ci bay du gudd bay wax naan góor ñeek jigéen ña jaxasoo di caaxaan, làmb ye gor, sabar yépp jaaxaan, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafiu kullu jiili, may xaadimu rasuli fi sudaani, may ramm xarnu bi ani niiraani. Ci contexte boobu noonu ci la sëriñ bi woote yoonam wi, muy réew mu jaxasoo moo xam ne soxla woon na defar, soxla woon na yeesal, ndax ñetti kuréel yooyu mu wax ci la sëriñ bi ñëwee nag rëdd aw yoon woo xam ne yoonu yeesal la, yoonu tarbiya la, ñëw ngir li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi indi woon, mu delloosi ko, xool jamonoom fi mu toll nag li mu soxla ci yeesal mu dolli ko ci. Woote boobu mu woote woon moom sëriñ bi nag moo mujj ñu koy woowee almuridiya, mooy yoonu murid yi ñuy wax nii. Yoon woowu nga xam ne it moom sëriñ bi digg na mboolem ñi nga xam ne rek fekk si nañ ko ci texe ak àdduna ak àlaaxira. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Bépp murid boo xam ne aju na ci man aju gu wér, suñ borom dina ko musal te dina ko soril gépp lor, te bu ëllëgee dina ko defal texe. Li kulli man bi ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa. Képp koo xam ne aju na ci man rek, suñ borom dina ko musal ci mboolem nëx-nëxi àdduna ak àlaaxira. Yooyu li ci sëñ bi wax xam ngeen bari na lool. Faaza muridun xaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxza bil ilah. Kon sëriñ bi junj na ne wooteem bii képp koo xam ne wuyu si na ko ci te tënku ci yoon wi, moo la garanteel sa texe àdduna ak àlaaxira. Kon bu boobaa nag li ñuy war a laaj dëgg-dëgg mooy woote boobu sëñ bi woote lan la dëgg-dëgg dëgg, lu mu doon dëgg-dëgg. Te loolu mooy ñaareelu tomb bi. Yoonu murit mooy woote boobu sëriñ bi woote woon, ni ma ko waxee sànq, mu wootee ko ci Mbàkke Kajoor ci atum Chachine, muy 1300 bi fi Sëriñ Mor Anta Sali jógee ba ca déwén sa bañ teg ci ay weer. Wax nañ ne jamono jëm ko woote woon sax soriwut tey jii ñu toll nii, ndax niñ ko waxee ci mujjantalu weeru koor ci 27 lañu wax ne soriwut foofu bi mu koy woote. Muy lu tombe lool loo xam ne wax dëgg xam naa ne sax xel demu ci woon, ndax waxtaan bi moom fomm nañ ko ñeenti yoon ba may jéem a def ay yëf rek, waaye sëñ Ahmadou dëgër rek dëgër rek. Waaye ni ñu waxee sax ne jamono ji ko sëñ bi woote woon warta sori bisu suba beeg yooyu mu 27 ci weeru koor. Kon waxtaan wi it jamono ji ñu ko waxtaanee am na solo lool. Sëriñ bi woote ko ci Mbàkke Kajoor ginnaaw boo xamee ne ndigal jógee na ko ca kaw, ne ko sëñ Bachir di waxee, xataa fooja bi amrin min aal, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, ne ko bis ni ki tey kat am nga ndigal ci woote nag, na nga woote ci képp ku ñëw nga war koo xetali. Mu daal di kon commencé woote ci wooteem boobu nga xam ne yeesal diine la ci doon def. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Sëriñ bi daal di woote woote bi kon Bi mu ñëwee mu fekk baat boo xam ne dañ ko doon woowee képp ku sóobu ci yoonu Yàlla muy murit, mu koy woowee waa këram. Murit googu nga xam ne sëriñ bi wax na ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Nee na melow murit buñ ko doon melal daal, buñ ko doon décrire, mooy koo xam ne daa bàyyi ak bëggam ngir bëgguk suñ borom. Koo xam ne daa bàyyi ak bëggam rek ngir bëgguk suñ borom. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu qasada. Murit mooy koo xam ne foo ko fekk lenn benn bëgg-bëgg la am, mooy sàkku ngërëmul suñ borom. Bi ñu doxee nag ba ay jamono lañ mujj ñi bokk ci woote boobu nag ñu leen di woowee ay murit, ni ko sëñ Bassirou waxee ci Minan sax ne ñi ci biti ñoo ñuy woowee murit yi, daan ne nag xëy na dañ koy def ngir bëgg ñu koo teqale ak suñu leen mbokki jullit yi, ni ñu xamee ne am na ñu ñuy woo ay tijaan ak ñi ñuy woo ay xaadir. Kon woote boobu la sëriñ bi woote muy yoonu murit. Mu wutal ko it ñetti ponk yoo xam ne laaj yi ñu ko laajoon moom sëñ bi bi mu nekkee njaareem ci daanaka at ak mujjam, gouverneur bi nekkoon Ndar yónnee woon na ko 18 laaj di ko ci laaj yoon wi nga nekk mooy lan, ñi ci bokk ñooy ñan, ñan ñooy say taalibe, luy cosaan li, ay laaj yu bari la. Waaye lam ko ci njëkk a wax mooy ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Ne ko yoon wii daal bu doon mbaar la, ñetti jën ñoo ko téye: imaan goo xam ne dañ koy jaaree ci tawxiid ju sell, lislaam te mooy jëf joo xam ne dañ koy jaaree ci fiqh, ak ihsaan te mooy rafetal jëf yi goo xam ne ci tasawuf lañ ko jaaree. Ne ko ñett yooyu ci la tabax yoon wi nga xam ne moom lay woote. Yoon woowu it am lu ñuy wax ay principe, ay mabaadi yoo xam ne sëriñ bi ko tuddal boppam, ñetti mbir yoo xam ne mboolem li yëngu ci biir yoon wi ci ñett yooyu lañ koy delloo. Te sëriñ moo waxal boppam ne al umuru ala salaasati aqsaam: al ilmu naafi wal amalu saalixu wal aadaabul mardiya. Na ñett yi ci la sof yoon wi, mooy xam-xam bu am njëriñ, jëf ju baax ak teggin yuñ gërëm. Xam ngeen yooyu yi ko sëñ bi di baamu bari na. Lettre boobu mu yónnee woon ñoom borom daaru bi mu nekkee ci géej gi, ma ngi ca mujj ga ma ngi ko ci waxaat: jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab falazimuha yunfa ankumul wadab. Ne ñett yi mooy yi nga xam ne mooy seenu taar, li feeg yéen a ngi ciy sax ñëpp lañ leen di ñee, muy xam-xam, jëfe xam-xam ak jikko yu rafet. Xam ngeen sëñ bi dafa fonk loolu ay concept. Bi mu ñëwee dafa fekkoon maanaam ay baat, dafa fekkoon ñuy wax ilm muy xam-xam, moom muy wax al ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ. Fekk ñuy wax amal muy jëf, sëñ bi di wax al amalu saalix, jëf ju baax. Fekk ñuy wax al adab muy ay teggin, muy wax al adabul mardi, teggin yuñ gërëm. Sëñ Tuubaa yooyu moom loolu xam naa du tomb waxtaan wi, waaye baat yi muy jëfandikoo moom yi muy tànnal boppam lay doon, du kuy làkk arab noonu rek di bind, waaye baat yi muy wax moo ko ci jublu. Suñu waxee ilmu naafi, liñ ci jublu rek mi ngi tàmbalee ci nit ki xam ci wàllu pas-pas li mu war a fas digganteem ak boroomam, ak xam-xami diine yi lim ci war a xam, muy wéy, amatut fu mu yem. Bépp xam-xam bu nit ki mën a jàng mu dimbale ko rek ci xam-xam bu am njëriñ la bokk, na ko dool na doon lu muy liggéeyalee diine rek. Ñaareel bi di al amalu saalix. Amal di baat boo xam ne it li ñu ko baaxoo firi ci arab mooy liggéey, waaye sëriñ bi moom amal bu koy wax lu ci jublu liggéey, waaye jëf la koy firee. Nga xam ne amalu saalix moom it dañ koy daggaat ci biir ñetti xaaj. Day am lu ñuy woowee ibaada muy jaamu Yàlla yi, am kasbul xalaal muy fàggalu lew, am lu ñuy woowee xidma nga xam ne nag mooy liggéeyal Yàlla ci jaam Yàlla yi. Saa bu ñu waxee amalu saalix ñett yëpp da ciy dugg ci biir ak yi muy ëmbaale, ak nag al adabul mardi ki nga xam ne moo mujj te moom moo laytaay yoon wi yëpp. Ndax sëriñ bi waxoon na ne kër gi yar bi ku ko fi jëlee ba woo fi dara, ku ko fi ba yóbbu woo dara. Maanaam wane ne moom li ñuy jariñoo ci moom rek mooy ab yar ak teggin, ne ku ko fi jëlee bàyyi woo fi dara, ku ko fi ba nag jëlee woo fi dara. Kon yoonu murit noonu moo ko waxee noonu la demee. Kon muy yoon woo xam ne dafa transversal, maanaam dafa ëmb dunduk doomu aadama bi yëpp. Ni nga xamee ne ci wàllu diine ak ruux da ko yitteel, noonu lay yittewoo wàllu xam-xam ak culture, noonu lay yittewoo wàllu social ak économie. Bu ñu ñëwee ci wàllu xam-xam ak diine, dañuy fekk ne yoonu murit yoon la woo xam ne day yittewoo tawxiid, di yittewoo sellal, di yittewoo sori lépp loo xam ne naka su dul noonu la, ak nag di góorgóorlu sa kem kàttan ci dimbale bépp jullit te wattandiku lépp loo xam ne jëfandikoo nit ñi ci turu diine la, ndax yoon wi dafa ñëwoon ngir xeex loolu. Ci wàllu xam-xam it sëriñ bi indi ci ak yeesal gu am solo, ñëw ci wàllu xam-xam rek gisiin yi nga xam ne moo tax moom la nit ki war a am buy jàng, sëriñ bi yeesalaat ko, indiwaat yeneen gisin ne képp kuy jàng ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne war na koo jël teg ko ci kanamam.
Wal taqsidu arbaatan lada ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda, awwaluha alxuruju min dalaali, wa saani nafu xalqi zil jalaali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Ne bu ngeen di sàkku xam-xam, ñeent yi def leen ko muy seen jubluwaay. Yow nga génn ci ak réer, yow miy jàng, jariñ ci nit ñi boo noppee mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nga dundal xam-xam, yokk xam-xam. Ñeenteel bi mooy li nga xam nga di ko jëfe. Ne ñeent yi moom la ñu war a góorgóorlu. Te xam nga ne fi mu ne nii sax boo xoolee bay di sëñ bi bi muy wax, day wax ak jëmmi kiy jàng ci boppam. Nga xam ne fi mu ne gisi ni ñi yëngu ci wàllu tarbiya ak yooyu sax dañoo gis ne li ñuy wax centralité de l'apprenant, nga xam ne kiy jàng ci boppam la ñuy waxal. Sëñ bi bay di sax jëmmi kiy jàng ci boppam lay waxal moom, ne ñeenti mbir yi moom ngeen war a teg seen kanam bu ngeen di jug di sàkku xam-xam. Te xëy na bi muy ñëw nit ñi daan nañ sàkku xam-xam ngir yeneen. Ci xam-xam it sëriñ bi ñëw indi ci ilmu naafi' googu ma waxoon, nga xam ne kon waxatul xam-xam rek, waaye xam-xam bu am njariñ moo ko tax muy wax. Dolli ci defaat tasnif, maanaam li ñuy wax hiérarchisation des sciences, xam-xam yi mu wax ne bii moo gën, bii ci tege, bii ci tege. Waaw, wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil quraani, summa alxadiisu qaalahu daymaani, wa xayruha min baadi za wa zeyni ilmu tafaquhi bi gayri mayni. Ne xam-xam yépp bi ci ëpp solo ci jullit bi mooy tawxiid, pas-pas digganteem ak boroomam. Bu ci noppee mu jàll ci tafsir gi nga xam ne da koy xamal alxuraan, xadiis gi nga xam ne day ñëw ngir leeral alxuraan, fiq gi nga xam ne ci la boroom xam-xam yi ci lañ sukkandiku ci yee ba gën koo leeral ngir mu xam attey jëf yi muy wéy. Beneen xam-xam bu mu ca mën a teg baax na. Kon sëriñ bi it indiwaat na beneen buntu ci buntu xam-xam ci jullit bu ne mu xam fan la war a tàmbalee ak lu mu ci war a teg. Kon loolu ci wàllu xam-xam yoonu murit indi na ci yeesal googu ak li sëñ bi bind ci xam-xam, loolu xam ngeen lu dul jeex la. Yoonu murit kon doon yoon woo xam ne yoonu jëf la. Ci wàllu social ak économie it yoonu murit yoon wu mu yitteel la, ndax bu ngeen xoolee dëkk yi sëriñ bi sanc, ni mu ko doon sancee, tur yi mu ko doon tuddee, Daaru Salaam, Touba, Daarul Muxti, Daarul Xuddus, Daarul Rahman, Daarul Mannaan, mu indi beneen culture bu bees boo xam ne xamuñu ko. Ndax nag maami ñoom sëñ Ahmadu yi ñoom seen dëkk yi ci seen sant yi lañ ko doon delloo. Mbàkke Kajoor am na fi, Mbàkke Baari am na fi, Mbàkke Sañanka. Sëñ bi ñëw indi leneen, sañ na sañoon nañ ko nag, wax dëgg sa loolu sañoon nañ ko. Mbàkke bu leen neexee ñu tuddee ko leen neex, waaye sëñ bi bi mu ñëwee moom mu delloo lépp ci suñu borom. Daaru Salaam muy kër Yàlla, Touba di garab gu nekk ci biir aljana, Daarul Xuddus, Daarul Rahman. Loolu di fësal ne it am na weneen yoon wu bees bu mu xàll moom sëriñ bi ci biir lislaam. Ak it yoonu murid doon loo xam ne lépp lu jëm ci wàllu waaso da ko doon xeex, lu jëm ci xeebante ci biir wàllu waaso. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Sëriñ bi ne li ñuy gënantee ci jikko lay doon ak jëf ju baax. Lii ma wax nii nag di programme bi sëñ bi indi woon moom, ku ne xam ne ne ku ko indi ci askan faaw dana am yu taxaw ci sa kanam ngir ne lii du fi amee, ndax doomu aadama dafa ragal lu bees. Loolu nag mooy kon yan mbir moom la sëñ bi jëfandikoo ba mën a taxawal yoonam wii. Mën naa cee tudd rek ci lu gaaw juróom-benn mbir yoo xam ne sëñ bi ci la jaar ba samp yoonu murit, donte défi yi taxawoon ci kanam bari na. Bi ci njëkk mooy xuwatul iraadati wa uluwul himma, mooy pas-pas ak yitte ju kawe. Loolu la sëñ bi déparé, ndax xam nga li ñu ko njëkk a wax mooy rabbi asxaabaka bil himma. Moo tax sëñ bi mu déparé ci pas-pas boobu noonu ci la jaaree ba taxawal lim taxawal lépp. Mu doon loo xam ne it himma jooju noonu ci lañ taxawee ñoom, ndax yoonu murit wi tey jii la nekk murit neex, tey jii la kum neex nga sol baylaat, kum neex nga sol maxtu, sol laafa, yëkkati sa loxo na jërëjëf Sëñ Tuubaa. Waaye ci ginnaaw tuuti rek wax dëgg nekk murit yombutoon, lu ne daj nañ ko ci. Ki ci gën a sonn ci murit yëpp mooy Sëñ Tuubaa mi ko woote. Sëñ Tuubaa murit gi da ko doon dund laata mu koy woote. Sëñ Mor Anta Sali bi mu fi nekkee, Sëñ Tuubaa da doon dund muritam gi nekk ci ba bi mu amee ni digalul woote ci mu dog cee woote. Moo tax xam ngeen loolu yóbbe woon na ko sax ba ay jamono moom sëñ bi ñu tuumaal ko ne dafa wérut, ne ab dof la, ndax yoon wi mu jaar xamuñu ko woon. Moo tax xam ngeen xasida xaalu safihun ci loolu la ko bind. Sëñ Bachir nee na sëñ Mor Anta Sali moo demoon ci dëkk, sëñ bi ànd fa ak moom, sëñ bi nekk ca gannaaw, bu bëccëgee mu ñëw jàng si demaat. Benn bëccëg bi muy ñëw am na ñu romb ñu toog ci wetu penc mi, kenn ki bi mu leen rombee mi ngi bokkub téereem nee na di dem. Kenn xool ko ba yàgg mu ne wax ki mu dendal ne ko xanaa kii mooy seen mbokk mu dof mi may dégg, ki nga xam ne wérut. Kooku xëy na mbokkum sëñ bi loon. Nee na kooku sëñ Basiir nee na kooku ci ruus ci kersa mu ne ko ah moom daal noonu la mel. Ñu continuer wéy jëw koo jëw ba doyal. Gaa yi yàgg nañu tàmmu jëw xam nga. Mu daal di dem ba mu jàngee, waaw, ba mu jàngee ba dëpp, nee na bi muy dëpp mi ngi ànd ak borom daaru, ñu ànd dem ci biti delluwaat fa sëñ bi nekkoon.
Nee na bi ginnaaw bi biñ ko waxee sëñ bi nag, ci la bind xasida xaalu safihun ci mbooloo moom mu romboon, ñu naan dafa, ñu di ko tuumaal ne dafa dof. Mu wax ne: xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari, xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safin wa fi kadari, xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashaki darari. Ne kat nee nañu dama dof ngir rek li ma leen wan ginnaaw, jublu sama borom, wan ginnaaw mbooleem ñi nga xam ne ci ay caaxaan lañ ne. Nee nañu dama dof ngir li ma jël sama lépp wékku ci suñu borom ci jamono ju ne. Nee nañu dama dof it ngir rek bëgg gi ma bëgg Yàlla ak ni nga xamee ne samay mbir du ma ko jàmbat benn doomu aadama. Looloo tax ñu di ma tuumaal ne damaa dof. Daane fa xultu xallu sabili watruku azali maali siwa taati rahmaani min watari. Daan ne kat moo tax ma ne leen bu yeboo ngeen bàyyi ma te bàyyi yedd gi ngeen may jéem a yedd ak di ma xas, te xam ne aw ma soxla ci lu dul Yàlla suñu borom. Di wax ba jeexal xasida gi ci ne: alhamdulillahi iz kaanat safahatuna idaamatal wirdi wal azkaari wal fikari. Daan ne bu fekkee lii ma nekkee mooy ak ndof, te mooy dëkk ci tudd Yàlla ak wird ak di xalam màgg suñu borom gi, bu dee loolu mooy ab dof, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi nga xam ne moo njëkk a woote yoon wi daj na lu mel noonu ci murit googu mu doon dund. Xam ngeen murit gi rek doon nañ ko fi melal ci ne murit gi moom tàkk-tàkkul mboob la, doon nañ ko fi wax. Tàkk-tàkkul mboob mooy day jóg wàccaat, melaloon nañ ko fi ci bu dee tàkk-tàkkul mboob nag, xam naa tàkk-tàkk bi yàgg na ci kaw fi mu ne moom te wàccagul ba léegi, te mel na ne kaw la jëmit nag. Waaye murit yi sax yëggi woon nañ ci loolu. Am na ñett yu ñu daan wax ne jigéen lu mu bon bon mën a jur ab nangam wala ab nangam wala ab murit. Loolu daan nañ ko wax ne jigéen lu mu bon bon mën a jur nangam wala nangam wala ab murit. Fo gisin woowu lañ amoon ci murit yi, mooy ñooñu àndoon ak sëñ bi daj nañ ci lu ne, boddi nañ leen, nangu seeni alal, génne leen seeni kër, ber leen, gaafal leen, waaye ñu jàpp taaba rek, ñu nekk ay gor, xam ne Cheikhul Khadim mii ñu àndal lim leen dig moom daañu ci teg seen bët, mu jaral leen. Moo tax gis ngeen ñooñu nekkoon Bawal, sonnoon nañ ci buur boobu nekkoon Bawal, Teeñ Tanoor, sëñ Mbaye Guèye Syll xam na ko bu baax, sonaloon na lool magi murid yi, ba dañoo mujj boole si ko ak sëñ bi ci Touba. Waaw, dañoo mujj ñëw Touba boole si ko ak sëñ bi biñ ci jaaxle. Moom la sëñ Moussa Ka di wax naan ca mooma at la Teeñ Tanoor kalaame Cheikh Bawal ngir bëgg a fay lislaami, jalbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndey ja di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Thiergane, sëriñ Mor Mané, sëriñ Ali Diouf Lambaye ñi lee ko daane. Keroog da leen a woo pencum Lambaye naan leen dinaa leen tàggaleek ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci buur mbël, keroog da leen a boole sol ci buur mbël, ñuy kenn kennoo fal ba jàngay darmbal, muy bojji ay gobar di feeñal damm, di boole dóor ak yow amul faf jàmm. Te naa baleen Cheikh Bamba baa ma rendi murit yi yépp ma nga naan ba màndi. Murit yi naa ko Bamba nos na ruu yi, yow ma alas yow faral tey nooyi. Daane sëriñ Momar Mané ko tontu boobaa naa ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekk sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Di wéy ba naan dag yenn tis penc ma, dag yenn tis penc ma daal di jaxasoo, murit ya xaacu mbër ma faf di laxasu. Murit yi ñëw Touba xibaar ko, murit yi ñëw Touba xibaar ko Bamba, mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jal ba. Waaw, xam ngeen Teeñ Tanoor moom benn fel la ko sëñ bi fel jógaatut moom, genn fel la ko fel mu xalangu moom. Moom biñ ñëwee wax ko sëñ bi, bi mu leen waxee loolu diggante bu gàtt lañ ci teg mu am ay jafe-jafe. Te xam ngeen jamono ji lii di am, buñ demee ci mbindum sëñ Mbàkke Buso, Risaala ilaa Teeñ Tanoor, ab lettre la bu ñu ko bindee moom, bu ñu ko yónnee moom Teeñ Tanoor di ko wax ne ko sëñ Mbàkke ne ko ci kat bu gudd la, da ko sa waa kër yi ñi ngi def fu ñu dajeeg waa kër Cheikh Ahmadou Bamba yi di leen fitnaal. Te nag na nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba wàlliyu kaamil la woo xam ne bis bu ko yëgee du ko neex, te tiit nañ ne bu ko yëgee bu ci meree dina dal ci sa kaw. Ne ko faalam anna Cheikh Bamba waliyun kaamilun wala yaarifu alwaliya illa alwaliyu zahidun min addunya saburun ala aza nnaas walakin hada al fi'la la yasbiruhu wa nahnu xifna gadaba. Ne ko te tiit nañ ne kat bu ci meree du baax ci yow. Moo tax bi mu amee ay jafe-jafe rek mu xam ne murid yi mu doon tooñ la. Sëñ Basiru nee na mu am sax kum gis ci mbokkam ne ko na ko laajal sëñ bi lu mu ko mën a jox ci alal, te sëñ bi baal ko rek. Nee na kooku ne ko sëñ bi moom boo ko joxee alal sax du ko jël nag. Ne ko alxuraan dong laa xam ci loo xam ne boo ko yónnee du ko delloo. Mu dem bindulu ab kaamil mbaakol indi ko yónnee ko sëñ bi. Sëñ Basiru nee na waa ji bi mu ñëwee jox ko sëñ bi, sëñ bi da ko ne alxuraan kenn du ma ko jox ma di ko delloo, waaye boo demee ne ko ginnaaw tey bu ma joxati dara. Ne ko nag li mu wax dégg naa ko, ndax dana ko nee na nga baal ko ginnaaw tey dootu ko def, nga dimbali ko bu ko selbu. Mu ne ko nee ko li mu wax dégg naa ko, ginnaaw tey nag bu ma yónnee dara, alxuraan nag kenn du ma ko jox ma di ko delloo.
Ginnaaw bi sax xam nga ñëwaat na moom Teeñ Tanor, keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko. Cheikh Bamba naa murid yi ngeen jéggal ko, ñëw na tuubal sëñ bi. Waaye bu ko sëñ bi jéggalee, li ñuy wax al martabatu laa tusaamih, dafa am ci nit ñu baax ñi ñoo xam ne boo leen xasee tooñ fi mu ne, buñ la jéggalee martaba bi du la jéggal. Te loolu buñ toppee ba ci ñi sëñ bi jéggale, da ngay gis ne da leen di xaw a topp tuuti nag, waaye noonu rek la demee. Kon murid gi yitte ju kawe ci la ñu jaar ba taxawal ko, waaye ñi nga xam ne ñoo wuy si woon daj nañ ci coono yu ne. Ñaareel bi nga xamee sëñ bi jaar na ci ngir taxawal murid gi mooy xiyaadatun tatamatta'u bil kafaa, mooy leadership boo xam ne dafa am compétence, maanaam njiit li li muy wuyoo da ko mat sëkk. Maanaam moom sëñ bi li muy woo mag ñi da leen ciy jiitu, da leen a raw ci xam-xam, gën leen a ragal Yàlla, dàq leen a jaamu Yàlla, gën leen a mën a muñ, ëpp leen yitte ju kawe, ñu topp ci ginnaaw. Fi ne mag ñi li ñu toppoon sëñ bi dañoo xam ne moo leen fopp ci lépp, ñu bàyyi ko mu jiitu. Cheikh Ibra Fall keroog bi mu ñëwee di jébbalu ci sëñ bi ak yitte ju kawe ji, ne ko man kat sëriñ bi ma doon seet, su ma ñëwoon ba xam ne fii mooy bàmmeelam, sama pas-pas dana ma may ne li ma bëgg ci moom dinaa ko am, donte fekk naa mu faatu. Sëñ bi ne ko man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom laay roy, leer gi ma leer ne asamaan si mas na koo tiim, suuf si mas na cee teg tànkam, loolu doy na ma sëkk, li ma bëgg ci moom mën naa ko am. Cheikh Ibra Fall xam ne kii moom mooy waa ci moom, mu bàyyi ko mu jiitu, mu topp ci ginnaawam. Sëriñ bi mag ñëpp noonu la def ak moom, dañoo xamoon ne lim leen doon woo moo leen ci jiitu, ñu topp ci ginnaawam. Waaye jumtuwaay yi nga xam ne sëriñ bi jaar na ci ngir taxawal yoon wi, bokk na ci mu am tarbiya faala, maanaam programme bu efficace boo xam ne diggante bu gàtt la ko appliqué, daal di tàmbalee gis résultat yi. Maanaam sëñ bi bu ngeen xoolee daanaka mën nga ne 10 at wala 11 at yi laata mu ngi dem ci géej gi, moom li mu doon def résultat yi génn na. Maanaam Sëñ Tuubaa bi mu wootee 1300, boo bëggee xam fi mu jaar ak mbooloo mi rek mooy fi mu fekkoon nit ñi, mën nga ne xaalu safihun ak xaalu li yarkan ak ilhamu salaam, ñett yooyu la fekkoon nit ñi. Ñii gëmuñu ay wird ak yooyu ak i zikkar, muy xaalu safihun. Ñii dañoo gëm nguur, muy xaalu li yarkan. Ñii dañoo fonk tubaab yi, muy ilhamu salaam. Ci ñetti feebar yooyu la fekk nit ñi. Mu indi ab ordonnance bu mu leen fajee, mooy Masaalikul Jinaan gi nga xam ne 3 at bi mu wootee ba noppi la ko bind. Bi mu leen ci jaaralee diggante bu gàtt, bi mu ñëwee ba Touba ci atum ay sachin, ci la àgg ci man leen a way ci xoqal bu kaaw. Nga xam ne kon mi ngi leen jëlee ci ilhamus, mi ngi leen jëlee ci xaalu safihun ak xaalu yarkan, jaar ak ñoom ci Masaalik ngir indi leen ba ñu agsi ci xoqal bu kaaw. Ci 11 at rek ci la ko def, diggante Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ak Touba. Loolu demagut ci géej gi. Maanaam Sëñ Touba ñëwul fi woon ngir defar nit ñi rek, defar nit ñi daa bokkoon ci li ko fi indi. Moo tax bi mu gisee ne tubaab bi danañ dal ci kawam, daa defar ñu defar nit ñi, moom mu wéy ci liggéeyam. Xidma gu mag gi mu wax ne moom la doon defi, ci atum 1313 la ko defoon. Wa azharal xidmata ama jaysashi wa qalbuhu admaraha min ashashi. Te yii nii def na ko laataa xidma gu mag googu. Kon am na leneen lu mu doon wutsi lu dul defar nit ñi rek. Dafa mu defar bi mu demee noonu nag, mu defar ñu defar nit ñi, daal di wéy ci liggéeyam. Moo tax gis nga kooku mujjoon ñëw ci moom ne ko dafa bëgg ko defar ci njaareem, mu ne ko defar dafa laaj ab taqoo, waaye da ngay xool ku ma defar nga dem ci moom. Nee nañ ba muy dem mu ne ko, mu tudd ko Sëñ Balla Faali, ne ko defar naa ko. Yooyu yëpp di wane ne kon sëñ bi tarbiya bi mu indi woon dafa efficace, dafa dëppoo woon ak jamono te dafa baax. Moo tax yitte ju kawe jooju ak tarbiya bu baax boobu ci la yoonu murit jaar ba def liñ bëgg a def lépp. Ndax yii ni may wax ni yëpp biñ koy def ci at yu néew la ñu nekk. Sëñ bi bi muy woote yoon wi ci ay fanweeri at rek la toll. Bi muy woote yoonu murit ci fanweeri at la toll, fanweeri at. Bi muy sanc, bi muy bind Masaalikul Jinaan ci fanweeri at ak ñett la ko bind. Bi muy sanc Daaru Salaam ci fanweeri at ak ñeent. Bi muy sanc Tuubaa fanweeri at ak juróom benn. Bi muy dem ci géej gi ci 43 at ci la toll. 43 at ci la sëñ bi toll. Maam Cheikh Anta bi ko sëñ bi jox Daaru Salaam ci 21 at la toll. Borom daaru bi ko sëñ bi di yónni muy dem ci gouverneur général bi jiite réew yépp, doon ku doy waar, ci ay fanweeri at rek la toll. Fi mu ne kenn ku fi am fanweeri bu ñu ko yóbbu yónni woon ci commissaire u daaru bi rek, fi mu ne koo muy tudd ñeme dem. Ku am fanweeri at bi ko sëñ bi di dénk njaboot gi lépp di dem ci géej gi, ci foofu laay atam toll moom borom daaru. Te at yooyu mooy at yii dong la. At yi nekk 365 jours, bis bi di nekk 24 heures, heure bi di nekk 60 minutes. Loolu noonu ci lañ liggéey seen loolu ñu liggéey. Waaye yitte ju kawe jooju nag laa yaakaar ne dafa xaw a man, dafa xaw a wàññeeku tuuti. Moo tax muy mel ne xewatuta mën a ne. Waaye fi mu ne at yi ni mu tolloon dong la toll ba léegi. Xam ngeen sëñ Fallou ak ñoom sëñ Mourou Moussa bi ñuy sanc seen dëkk ci ay 25 at dong ci lañ toll. Te fi mu ne ñi juddu woon xaw ma kañ rek ñoo am 25 at fi mu ne. Daanaka xawuma koo ñemee wax. Loolu lépp di wane ne rek daanaka fi mu ne ñu juddu woon ay 98 ñoo am ay 25 at. Di wane ne rek dox bi mel na ne kon gën naa yéex tuuti léegi. Waaye bokk na ci fi sëñ bi jaar ci yoon wi it mooy bi mu xoolee tooñkat yi bari, mu gar murid yi nag Ci ñu am discipline, waaye boole ci engagement bu mat sëkk, maanaam iltizam ak indibaat. Bu ngeen xoolee lettre boobu muy bind borom daaru sax te naan ko wa bi annahum ma'muruna bi jalbil masalih wa bi jabri xawaatiri nnaasi bi muwaafaqatihim fi kulli ma fihi ridallahi taala. Ne ko kat ne leen digal nañ leen luñ mën ci maslaak nit ñi ak wut jàmm ci réew mi, nañ koy def ci lépp loo xam ne rek naqariwut Yàlla, ci lépp loo xam ne naqariwut Yàlla. Kon ma gaawal tuuti rek. Juróomeel bi nag mooy wàllu liggéey it yoonu murit yittewoo na ko lool bi mu ñëwee, mooy sérieux ci wàllu liggéey. Ndax xam ngeen liggéey, sëñ bi bi mu ñëwee amal la ñuy woowee liggéey ci arab, mu wutal ko beneen baat di ko tuddee kasbul xalaal wala talabul xalaal wala iltimaasul xalaal. Ñetti baat yooyu la ko sëriñ bi di woowee. Liggéey doon loo xam ne dafa am solo lool, ndax sëñ bi dafa gëm ne nit ki ngir mu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla guñ nangu, faaw mu lekk lu lew. Bu lekkul lu lew ak jaamu Yàlla am kenn du ko nangu. Moo tax fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula yaa haazal mutia. Soo bëggee topp Yàlla na ngay fexe bay lekk lu lew. Loolu nag la sëñ bi xamoon ci ne te jaamu Yàlla farata la. Mu xam ne kon nit ki liy jaar fi muy jaar ba mën a def loolu farata la ci moom. Moo tax mu naan wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Ne kat sàkk lu lew, am métier di wut fooy terloo di ci talal sa njaboot, farata la ci bépp jullit. Waaye xam ngeen yoonu murid li muy fonk fonk liggéey it du yoon woo xam ne da koo fonkoon ngir wàllu économie, déedéet. Sëriñ bi daan na jëfandikoo liggéey ngir di ci tarbiya ñenn ci taalibe yi, di leen liggéeyloo yenn xeeti liggéey yoo xam ne baaxoo wuñ koo liggéey. Waaye it gëm gi mu gëmoon ne nit ki ngir mu mën a mënal ngir mu mënal boppam faaw day sañal boppam. Waaw, ngir nit ki ngir mu mënal boppam day sañal boppam. Ci li mu leen waxoon ne leen ndax bu ngeen ko defut keneen da leen mënal, te ku leen mënal sañal leen, te bu boobaa Yàlla na doon ku leen war a sañal. Mu xam ne kon ci liggéey lañ mën a jaar ba am autosuffisance, ba nga xam ne duñ soxlaal keneen kuy ñëw di am mainmise ci ñoom. Waaye it murid, yoonu murid wi nag li muy fonk fonk liggéey teewut sëriñ bi li mu ci daan soññe mësta nangu ñu di ko jaxaseeg liggéey, ñu di ko jaxaseeg jaamu Yàlla yi. Sëñ Bachir daan wax ne, sëñ bi daan wax ne laa xayra fi amrin yaxuulu bayna al mari wa bayna ibadatillah. Lépp loo xam te dox diggante jaam bi ak jaamu Yàlla, loolu du lu baax. Moo tax sëñ bi nanguwutoon, nee na fu julli jotaan sax bu kenn xamut, sëñ bi du nangu fu ñu noddee dañ naan nañ dem liggéey, nañ dem julli ji ba noppi. Nee na bu fi gan ñëwee xamu ko nag bañ nodd mu wéy di liggéey moom, bu ko sëñ bi yëgee da koy digal ne ko na dem julli ji, daal di wax ne mboolem li mu fi liggéeyoon biñ noddeeg léegi nañ ko dindi, bu dee aw sàkket wala yooyu dañ koy dindi sàkketaat ko. Sëñ Bassirou nee na bu dee lu ñuy lekk wala yooyu nag sëñ bi daan nañ ko génne ci biti saraxe ko, waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi. Kon loolu bokk na ci yi sëriñ bi jaar ngir samp yoon wi. Ak nag bi mu ñëwee xool xam ne tubaab yi jëlee leen fi moom yombut ci wàllu arme, ndax am def na expérience bi moom sëñ bi. Dem na Saalum, gis na Maba Jaxu bi muy daanu ci kanamam la, ñëw na Kajoor, gis na Lat Joor yëngutu yéeg fi mu jaar ak ba ni mu ñàkkee nguur gi. Kon am na expérience ci wàllu nguur, xam na fi tubaab bi toll. Mu xam ne kon faaw mu am beneen saqaafatu muqaawama bu bees bu mu indi, mooy beneen culture de résistance bu bees bu mu indi. Mu xool xam ne tubaab yi jekku nañ ci wàllu armée, waaye wàllu culture, wàllu xam-xam des na ci ñoom. Ci la daw jëkkanteeg ñoom nag ci wàllu xam-xam. Moo tax mu jël xam-xam nag moom ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Mu jël xam-xam nag def ko muy armée bi nga xam ne ci lay jaar, arme bi nga xam ne ci lay jaar ngir mën cee jihaad. Daal di digal waa këram yépp ne leen nañ dem sàkku ji xam-xam. Bind it ay téere yu bari. Am na téere bu ñu tuddee diwaanu ulumu diniya bu waa Rabital Xadimiya génne, boo xam ne lu ëpp 25 téere a ngi ci yoo xam ne téere yi xam-xam la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind. Min fatawa Cheikh Xadim téere bu mag la, min wasaaya téere bu mag la, min xikami, yooyu yëpp ay bind xam-xam dong la, bokkut ak xasida yi, waaye téere xam-xam la yoo xam ne sëñ bi njaboot gi la ko bindal, te mooy li mu doon yaxal rek booba ngir mën cee yar taalibe yi. Waaye bi mu indee xam-xam boobu it mu wut barab bu baax boo xam ne danañ fa mën a pratiquer loolu, mooy lu mel ne dëkkam yooyu mu doon sanc, Daaru Salaam ak Touba. Touba gu nga xam ne wajalhu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Muy ñaan suñu borom ci dëkk bi ne ko kat maa ngi lay ñaan li ma doon wax ne sëñ bi day tànn baat yi fi mu ne boo xoolee da koy ñaan ne ko maa ngi lay ñaan na doon dëkk boo xam ne dañ fiy jànge, kon ñuy jàng nañ fi ne, waaye na doon dëkk boo xam ne dañ fiy jàngalee, kon ñu mën a jàngale it nañ fi ne. Maskana taallumi ci suuf mu ne maskana al irshaadi wa taalimi, mawdi al fikrati fu ñuy xalaatee ci suuf mu ne mawdi al taswibi, maskana taswibi foo xam ne bu ñu fa xalaatee lu dëngut tam ñu mën koo jubbanti. Ci kaw mu ne tafahum, ci suuf mu ne tafhim. Nga xam ne day méngale ñaari jamono ju nekkoon ay sàkkati xam-xam nañ fi ne, Jamono ju ne it ñu leen mën a jàngal nañ fi ne. Tënk ko rek ci ne ko wajal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Maa ngi lay ñaan sama dëkk bi Tuuba rek nga def ko mu mel ne turandoom ba. Waaye nag bi mu ci mujjee mooy fexe ba murid yi mu soññ leen ci ñuy ànd, lépp lu ñu am ci yitte ñu koy liggéey ci mbooloo. Te loolu feeñ na ci bi mu leen di digal jumaay Tuubaa ji, 20 dërëm ak juróom-ñett yooyu mu dajale woon. Bi mu ko dajalee ba noppi nag ne leen, bi mu ko dajalee ba noppi ne leen, li ma ci jublu woon kat mooy dama leen cee bëggoon a jox bind. Mooy beneen yoon, kon mi ngi leen di junj bu fi jógee. Beneen yoon bu ngeen amatee yitte ju mel nii, mooy lu yitteel mbooloo mi, na ngeen ko jaar ci yoon wi, mooy na kenn ku nekk joxe dara. Ne leen ndax su ngeen ko defee keneen du leen mënal, ndax keneen ku leen mënal mën na leen a sañal. Yoon woowu nag ci la murid di jaar ginnaaw sëñ bi ba taxawal liñ taxawal lépp. Jumaay Tuubaa ginnaaw bi lañ ko def, jumaay Njaaréem ci nekkam lañ ko fi defoon, raay bi sëñ Modou Moussa indi ko Touba, jumaay Touba àgg, Daarul Muxti gi ba ci jumaa ji ñu ne yëpp ci buntu xidma rek la ko yoonu murid liggéey. Yoonu murid lu mu liggéey ci xidma dong la ko liggéeyee. Ba tey jii ñuy wax biir Touba rek 100 jumaa ak 40 ña nga fa. 100 jumaa ak 40 ñu ngi biir Touba rek yoo xam ne dañuy julli ajuma, bokkut ak yi nekk en chantier, bokkut ak yi ci dëkk murid yi. Tool di wane ne rek yëf yi ab jéego bu mag mi ngi am, te sëñ bi benn jumaa rek la fi bàyyi woon bi fi jóge. Kon yooyu yëpp ci tënk rek mën nañoo wax ne foofu la sëriñ bi jaar bi mu ñëwee fekk fi ñetti kuréel yooyu, muy mbooloo moo xam ne dañoo réere diine, ak ay niti diine yoo xam ne dañuy dundee diine, ak nguur goo xam ne dañuy not nit ñi. Ñetti kuréel yooyu la fekk mu indi juróom benn mbir yi ba jaar ci ba samp yoonam wi, muy yitte ju kawe, man li muy woote, tarbiya gu wér, soññ murid yi ci ñu am engagement, fonk liggéey ak nag di dimbalante ci seen biir. Loolu ci la sëriñ bi jaar ba taxawal yoonam wi. Moo tax kuréel yooyu rek la fi sëñ bi fekkoon bi mu ñëwee, muy ay jàngkat, ay doomi soxna, buuri àdduna yi, buuri tubaab yi. Moo tax sëñ Bay Jaxate bi mu koy woy, ci ñooñu rek la koy woyee. Ma gàddu bu wér man baj géwél, ma gàddu bu wér man baj géwél sama ndënd mi, te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan. Ba kaa nga ki fóore ñépp ne jàng fi jariñ, mu seexal ku jàngul aw araf, ñu ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne, ba kaa nga ki fóore ñépp ne jàng fi jariñ, mu seexal ku jàngul aw araf, ñu ne moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla ne ñun wuntu Yàlla yi ñoo ko yor, mu foofu dox fu kenn fewul, ñu bokk ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne lii ñu yor ku ko bañ du wéye, mu xëy teggi leen ak seeni yëf, ñu ne moo fi daan. Ba buuri tubaab ne ñu mos waa ji ñoo ci des, mu yëmmu negar fit yëpp dem, ñu ne moo fi daan. Mu xëy déglu, déggul kenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram. Daan ne ndaanaan a ngoog lu yàgg daan. Sëñ Tuubaa moom mooy ndaanaan ci kulli fan moom. Waaw, loolu moom mooy li amul sikki sàkka. Waaw. Moom kon loolu lépp di wane rek ne sëriñ bi foofu la jaar mbooloo mi bi mu ñëwee. Foofu la kenn ku ci nekk dégg jamonoom, xam jamonoom, indi lu set. Foofu la jaar ba yoon wi taxaw ba ni ñu ci accès. Mën na maa tënk ci tomb boobu ndax waxtu mi dem. Bu dee lu jëm ci murit gi nag, te mooy ñaareelu tomb bi, mooy murit gi fi mu toll, fi mu toll nii nag. Ci ñaari tomb rek laa koy wax. Murit gi fi mu toll ak nag yoo xam ne jàpp naa ne moom yuy dëkk murit gi la, yu ñu war a gaaw jéggi. Loolu bu ñu ko waxee rek daanaka ëllëg ji day leer. Murit gi fi mu toll nii ku koy xool dëgg da ngay gis ne yoon la wu yëngatu, yoon wu am doole woo xam ne nit ñi daw nañ lool jubali ko, mbooloo mi bari nañ ci, waaye rawatina ndaw ñi. Loolu kon di ubbi buntu yaakaar ci ne lii moom luy wéy la, ndax ay ndaw a ci nekk. Waaye it yoon la wu tasaaroo ci biir Sénégal gépp. Fépp foo dem ci Sénégal tey, wala boog fi ëpp ci Sénégal, murid yi ña nga fa te fés fa lool nag. Amuk ubbi ko loolu ci bitim réew. Xam ngeen ku mel ne sëñ Mamor mu Cheikh Mamadou Mourtada, liggéey bi fi sëñ Mourtada doon def, mi ngi ciy mottali liggéey bu am am solo, ak seen murid yi nga xam ne ñu ngi ci biti yëpp rek ci woote bi ñu ngi ciy góorgóorlu ñoom it. Waaye sëñ Mamor am na ci taxawaay yoo xam ne wax dëgg yu fes la. Waaye murid gi it kilifteef gu xam bu wér responsabilité am na ko fi mu toll nii. Mooy kilifa yi xam nañu bu baax li leen war ci yoon wi, rawatina ki ko jiite nag di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Taxawaay bi mu am ci njaboot gi dundalaat na murid gi bu baax a baax a baax bi mu ñëwee. Ak it nag bennoo gi nga xam ne am na ci biir murid gi, bennoo gi nga xam ne murid gi niñ ko sofee day mel ne sëñ bi da ko sos mu mel ne ab xeeti pyramide, nga xam ne ci suuf mën naa yaatu, waaye lu muy gën di yéeg day mel ne day gën di ndaw, maanaam lu muy gën di yéeg day gën di xat, ba bu àggee ci kaw fi mu ne xalifa général bi moo fi ne, maanaam genn kilifteef mooy ne ci kaw, Muy wàcc jaar ci xalifa yi di wàcc di gën di ubbi ko ci jëm ci suuf. Loolu nos googu mu nosu noonu, loolu bokk na ci li def doole yoonu murid dëgg dëgg dëgg. Ak it nag di yoon woo xam ne jamono ji gis nañ ne wàllu xidma liñ koy jëfandikoo, liñ ci def bari na lool. Bu ñu xoolee lu mel ne daayiratu Matlabul Fawzayni, hôpital bi ñu tabax, waa Hizbut Tarqiyyah, waa Touba ca kanam, ak ñu dul jeex ci ay mbooloo yu nekk ci biir yoon yoo xam ne ñuy liggéey liggéey yu am solo ci buntu xidma rek lañ koy jaare. Bari nañ ñu baree bare bare ci anam yëpp. Am na sax waa Taliatul Muridiya, muy homme d'affaires yi murid yi, waa murid professionnel yi ak ñi ñuy wax waa Fabakab, di mbooloo moo xam ne it leen tax a jóg rek mooy yiñ bind ci yoonu murid ci xam-xam, ñoom ñi di ko móolal borom. Lu waaye bind tem jëm ci sëñ bi wala ci yoon wi, ñoom ñu móolal la ko ci seen xaalis, ñu tasaare ko, ñëpp jot ci. Waaye yoon wi it fi mu ne influence bi mu am ci réew mi, loolu it lu ràññiku la ci yoon yi. Maanaam yoon murid kenn mënut a yëkkati dara ci réew mi te boole woo leen ci, moo xam muy économie, moo xam muy social, moo xam muy politique. Waaye biir yoon wi it ay kuréel yu am doole yu ñu am yoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu yar ak wàllu développement, rawatina daayira yi. Waaye amit ay kuréel xam-xam yu am doole, lu mel ne daayiratu Rawdu Rayaahiin, lu mel ne Xuratul Ayn waa Kër Sëñ Suhaybu, lu mel ne waa Al Wafa bi ak yeneen kuréel yi nga xam ne yëpp rek tudduma leen. Waaye ci wàllu communication it gis nañu yoonu murid desuñ ci ginnaaw. Am nañ ay télévision yoo xam ne ci yoon wi rek lañ jëm, lu mel ne Lamp Fall, lu mel ne Al Mouridiya, lu mel ne Touba TV ak site internet yu bari yi nga xam ne ñi ngi fësal bu baax njàngaleem sëriñ bi ci wàllu googu noonu. Amit ay bërëbi diine yu am solo, lu mel ne masa jumaay Touba, jumaa ji, jumaay Masalikul Jinaan ja ca Dakar, nga xam ne rôle bu am solo lay jouer foofu ca Dakar moom ci dajale waa jullit ñi ci benn la leen. Loolu lépp di fësal yoonu murid fi mu toll nii doole ji nga xam ne moom fësee na ko jamono ji. Waaye it ay projet yu mag yoo xam ne yoon wi am na ko, lu mel ne université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne sëñ Mamor mu sëñ Murtada moo ko taxawal, bu yàggul rek ñu commencé joxe ñi nga xam ne am nañ fa seen licence. Lu mel ne Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal, muy lu yaatu loo xam ne am na daara alxuraan ci biir, am na majlis, am na université moom it ci biir, di ay projet yu mag yoo xam ne kon yooyu it ci joxe yaakaar ci yoon la bokk bu baax a baax. Waaye it jugu xam-xam bi nga xam ne yoon wi jugaat na ko, rawatina ci wàllu ndaw yi. Yoon wi li ci nekk ci ay ndaw yoo xam ne xamuñu leen dañ doon ñu jàmbaare lool, kenn mënu leen a lim fi mu ne. Loolu di joxe yaakaar lool ci ëllëgi yoon wi, rawatina ci wàllu xam-xam. Ndax naka jëkk xam-xam bi mi ngi fi woon sax, waaye xëy na daan nañ tëju ba daawuñ génn. Léegi nag commencé gi ñu tàmbali di génn, di bind, di wax, loolu bokk na ci li nga xam ne yokk na yaakaar lool ci yoon wi. Ak it murid yi nag gëm seen bopp gi seen bopp gi nekk ci ñoom, nga xam ne murid foo ko gis, rawatina bu génnee ci biti, doo ko laajte. Seen yére yi ñuy sol bañuñu koo sol fu ne, seen sujjóot yooyu fépp lañ koy defee, seen café yi fu ne lañ koy naane, seen xidma yi ñuy def. Boo demee Maroc tey jii ci biir naar yi heure bii, boo demee murid yi ñi ngay séddale ay ndogu ci mbedd yi. Boo demee France ñi ngi koy def, boo demee Dakar moom léegi phénomène lañ ko def. Dakar 18h30 mbedd moo jaar moom Baye Fall yaa ngi taxaw di joxe ay ndog. Nga xam dañoo gëm ne dañoo war a joxe, waaw, dañoo gëm ne daal moom dañoo war a liggéeyal nit ñi. Loolu it bokk na ci li murid gi ràññoo jamono ji ñu ne. Teewul nag wax dëgg am na ay mbir yoo xam ne ay défi la, ay défi. Défi nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne day dëkk nit ki, ay taxaddiyaat. Maanaam nit ki jugoon fii bëgg a dem fële, am lu taxaw ci kanamam loo xam ne ngir mu jàll faaw mu jaar ci kawam jàll wala mu tegge ko jàll, waaye bu ci deful ñaar yooyu du mën a jàll. Yooyu nag wax dëgg am na ay mbir yoo xam ne fi mu ne nii ay défi la ci yoon wi. Bi ci jiitu mooy lu jëm ci wàllu organisation, nosu. Nosu moom wax dëgg dafa am ci ñun ñu jàpp ne sax murit gi laajut nos, laajut lu nosu daal. Fi mu ne boo ñëwoon ab denc rek wala nga dem kër sëñ ba rek, kër sëñ bu mën a doon, sëñ bu mag, dalay jaaxal sax yëfi ni muy jaxasoo. Léeg-léeg fi mu ne ñi naan may leen sëñ bi, ñoom ñooy xatal sëñ bi, bu ñu ko mayoon sëñ bi féex. Loolu nag waaw, te dañoo gëm ne ak nosu amul daal, te loolu amutoon, daf ñoo dab. Maanaam sëñ mag bi mu fi ne dafa nosoon yëfi Tuubaa rek, bi mu fi nekk muy xat-xat, borom daaru daa ne fii yor lii, sëñ Daaru Abdourahmane loo yor lee, sëñ Mbàkke Buso yor lee, sëñ bi am leen lu mu féetewoo ba bi muy dem Mbàkke Baari ne sëñ Mbàkke Buso da ngay des fii ci Tuubaa, ma ànd ak borom daaru ak sëñ Daaru Abdourahmane, kii di jàngal alxuraan, kii di jàngal xam-xam, sëñ bi di tarbiya. Loolu ak nos foofu la mën a yem. Kon ñàkk a nos gi buñ ko bëggee dugal ci murid gi daf ñoo dab, waaye naka jekk nag nekku ci woon moom, te bokku ci sax nag. Kon loolu ci def yi la bokk. Waaye ci wàllu xam-xam, mbindu sëriñ bi ñu traduire ko ci yeneen langue yi, loolu ci défi yi nga xam ne mi ngi xaar yoon wi ci la bokk. Ndax sëñ bi li mu bind bari na, jot na nag fi mu ne ñu soppi ko, ñu firi ko, déedéet, ñu tekki ko ci yeneen làkk yi, ñu tekki ko ci yeneen làkk yi.
Lu jëm ci wàllu ñuy nos projet yi it, ndax léeg-léeg ñu yëkkatindoo ay mbir yu bari yoo xam ne léeg-léeg mu mujj mel ne lu yeex, fekk yëkkati ko ndoo gi moo koy waral. Mooy kon ñuy tartiib awlawiyaat yi, di xool li priorité yi, lu ci baax la lu mel. Te loolu Sëñ Muntaxa jàngal na ci lu am solo fan yii bi muy wax ci Lac de Guiers bi, daan ne day yitte la woon ci man ngir ndox mi ñëw ba Touba. Daan ne waaye nag bi ma ñëwee damaa xam ne daara ji moo gën a jàmp, ma tàmbalee ci, waaye bu dul woon lool bu ma nee bërët rek moom lay song. Gis nga bi mu ko defee ay fan, murid yi tàmbali di ko tasaare ci internet bi, mel na ne wax nañ ko, mu waxaat beneen yoon. Daan nag loolu da ko doon wax noonu rek, waaye waxul ne nañ ci jublu, ndax fi mu ne moom dañuy ne ci daara ji ba noppi, leneen luñ ci teg ñu teg ko ci teg. Kon loolu it lu am solo loo xam ne Sëñ Muntaxa jàngal na ci lu am solo. Lu jëm ci wàllu ndaw ñi ak soxna yi it, léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci wàllu encadrement bi ñu leen war a encadré ci wàllu yar ak wàllu jàng, rawatina jigéen ñi nag, rawatina jigéen ñi. Te loolu it ci défi yi nga xam ne moom day gaar yoon wi ci la bokk, ndax du loolu ay dérive day yomb ci mbir mi, maanaam ngir ñu wàcc yoon wi day yomb bu ñu leen encadré wut. Waaye lu jëm ci wàllu moyen, maanaam murid yi fi mu ne ñi ëpp alal ci réew mi moom daanaka ay murid lañ, te teewul ba léegi am na ñu sonn ci dëkk yi, te ñooñu pare nañ pour def lu baax. Kon ñàkk a nos gi it xëy na tax na ba ñooñu fi ñu waroon a gën a def seeni alal ci dimbale nit ñi des na. Murid yi nga xam ne dañuy doog a dugg ci diine, rawatina ñu nekk bitim réew, danañ la ko jàmbat lu bari, maanaam jullit bi ki nekkutoon jullit te dugg ci diine ji, diggante boobu noonu nag lu ko encadré ba mu nekk ci biir diine ji, loolu moom day mel ne programme bi foofu des na tuuti, ñu leen di taxaw tuuti moom ñi ci biti ñi ngi koy jàmbat. Ba loolu it ab défi la boo xam ne moom wax dëgg warees na cee bàyyi xel, te mooy jullit ñu bees ñi daal lu leen encadré seen diine, gën leen cee xiital, jàngal leen ko, ndax léeg-léeg sax mu am ñu duggee ci murit gi, ci lislaam, jaaree ko ci murit gi, waaye ginnaaw bi da ngay génnaat, da ngay déggaat nag ñu ne génnaat nañ ci murit gi moom dem ci leneen. Loolu nag xëy na encadrement bi rek mooy xaw a manqué moo tax. Waaye it ay yenn déggin yoo xam ne nit ñi am nañ ko ci murit gi te ñu war koo jubbanti, loolu ci défi la bokk. Maanaam bi ci jiitu mooy murit gi ci boppam rek, jëmmi murit gi. Am na ñoo xam ne wuy si nañ woote bi, waaye day mel ne leeru ci seeni bopp nag. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne wuy si nañ woote bi waaye leeru ci seeni bopp. Ñooñu nag dañ leen ko war leer ba mu leer seen bopp. Baatub sëriñ, sëriñ am na ci ñun taalibe yi ñoo xam ne nattukaay yi ñuy nattee sëriñ ñun bokkut ak yi sëriñ bi tegoon. Kon ñu leeral lan mooy sëriñ dëgg-dëgg li ci li Cheikhul Khadim waxoon, loolu ci yi ñu war a leeral la bokk. Comme ni nga xamee ne it nag nattukaayu taalibe it lu ñu war a leeral la mooy lan, ndax it benn bu ci nekk daal nattuwaay yi ñu koy nattee léeg-léeg dana wuuteeg yi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim tegoon moom. Waaye war nañoo leeral it ñi nga xam ne dañuy jàngat murit gi ne rek lu yëngu ci wàllu économie. Murit gi du yoonu économie, waaye yoonu Yàlla woo xam ne Yàlla ko tax a jóg. Ñu bari nag xëy na li murit gi fonk liggéey moo tax ba ñi xamul murit gi dañuy jàpp ne mbooloo la moo xam ne dajale alal moo gën a fës ci li ñuy def. Waaye bii it bokk na ci def yi nga xam ne jàpp naa ne bokk na ci li tax murit gi desee tasaaroo dëgg-dëgg, mooy murit gi doo ko seetlu nag dëgg-dëgg, waaye murit gi dañ ko wolofal ñun ba mu ëpp. Maa fi mu ne nekk murit te nekkoo wolof, te nekkoo wolof moom yombut. Nekk murit te nekkoo olof taxul mu yomb. Ñun ñi olof nag li may wax du leer ci ñun fi mu ne, ndax dafa yomb ci ñun. Waaye fi mu ne daanaka ku jébbalu te nekkut sénégalais dañuy bëgg mu daal di soppi ni mu doon solo, di lekk ni ñuy lekkee, di naanee ni ñuy naanee. Te loo am na ci loo xam ne bokkut ci murit gi, ci culture wolof la bokk moom. Am na ci loo xam ne bokkut ak murit gi, te yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa naari gànnaar yi ñëwoon jébbalu ci moom da leen a bàyyee seenu naar ñu wéy ci ba pare nekk ay taalibeem. Loolu nag barrage la fi mu ne, ba da ngay gis suñu mbokki tubaab yi sax ku ci nekk murit daanaka dañuy bëgg daanaka yére wolof la lay sol léegi, te mën naa sol yam daan sol ba pare wéy ci muritam, ndax murit gi nag ay jikko la, waaye du lool rek, donte col gi lu am solo la. Waaye it ñi nga xam ne dañuy def raw, te loolu intellectuel yi ñu ëpp lu ñu koy def, mooy bu ñuy jàngat mbirum sëñ bi di ko jàngat di ko lëkkaleeg ñoo xam ne dañuy wax ci panafricanisme wala ñuy wax ci négritude, wane ne daal sëñ bi da doon xeexal der bu ñuul. Déedéet, Sëñ Tuubaa newutoon ci ay der bu ñuul ak der bu weex ak der bu xonq yooyu, moom newutoon ci yooyu. Sëñ Tuubaa li mu doon woote diine la, Yàlla yi kese la doon woote, joo xam ne amul couleur, amul couleur, ay jikko la ak ay jëf yu baax. Ñu ci bari sax dañuy jël ku mel ne Mahatma Gandhi wala ñuy jël ku mel ne Martin Luther King moo woon ci Amérique wala Nelson Mandela, di wane ne ñooñu li ñuy woote sëñ bee leen ko njëkkoon a woote. Déedéet, sëñ beeg ñooñu li ñu doon woote bokkut. Sëñ bi moom diine la doon woote. Xëy na am na bayit yu ñuy jël ci Masaalikul Jinaan, fa laysa yujibu sawaalul jismi safahatal fata wa suu al fahmi, li sëñ bi wax ne kat der bu ñuul du tax nit ki ñàkkom xel wala mu dof ba du am xam-xam. Loolu waxaat na ko ci beneen Masaalikul Jinaan ba sax ne walaysa yujibu sawaalul jismi Adama fawzin bi azimi xismi. Der bu ñuul it teewut a am cër bu mag ci suñu borom. Loolu sëñ bi bi mu koy wax, jubluwu ci ne jubluwu ci yëkkati der bu ñuul, déedéet. Dafa am ñu jàppoon ne der bu weex am na fu mu ne, mu wane ne der bu ñuul ak der bu weex ñoo yem ci xam-xam. Nit ki mooy góorgóorlu rek fu mu àgg ci xam-xam, moo xam der ba dafa ñuul wala dafa xonq wala moo am beneen couleur, waaye lii tax nit ki am xam-xam, lii tax mu am ab cër ci suñu borom, du loo xam ne ci der bi lay ne. Waaye sëñ bi néew foon moom di woote ay mbiri der bu ñuul yooyu. Xam ngeen Masaalikul Jinaan, sëñ bi da cay def ñaari révolution yu am solo. Benn bi ci wàllu race la ko def, muy loolu moo wax ci ne nekk nit ku ñuul teewuta mën a am xam-xam, fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Waaye beneen révolution bi ci wàllu temps la ko def, wàllu génération, wane kat ne falaa tuxassis fadla rabbin xala ala lisi taqaddumin faqat fa tajhala is rubbama uri fatan muaxara maa gaaba amman qablahu wa asura. Ne it bul jàpp ne may suñ boroom yii ñi jàlloon rek ñoo ko mën a am, jàppal ne suñ boroom mi doon mayee démb moo fi nekk ba tey jii. Kon bokk ci nit ñu ñuul mujj ñi teewuta am cër bu rëy ba nga xam ne suñ borom daan na ko joxe ca nit ñu njëkk ña. Xam ne kon sëñ bi ci Masaalikul Jinaan bi muy yaxal da cee fësal bu baax a baax ngir dagg barrage yooyu noonu ci himma ju rëy ji nga xam ne rek amoon na ko. Waaye bokk na ci it défi yi, te boobu laa ciy mujje, mooy ñi nga xam ne dañuy dégg saa su ne ñuy attaqué yoonu murit. Ñooñu ñu bari lañ, bari na sax lu muy am léegi, donte ñooñu boo ko xoolee ba ci biir ay mbooloo yu wuute la. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy attaqué yoon wi dañ ciy juum, ndax maanaam mën nañoo gis benn murit bu mel ne man mu am melokaan mu mel woo xam ne dëppoowut ak yoon, ñu sukkandiku ci loolu àtte ci murit gépp. Te murit gi moom ay am njàngale la. Murit yi nag ay nit lañ. Murit yi mën nañu bañ a tënku ci njàngale mi, waaye murit gi moom am njàngale la. Booy attaqué mi ngi mel ne benn jullit bu def naka su noonu ñu bëgg attaqué l'islam. L'islam am njàngale la, jullit ñi nag ay nit lañ. Jullit ñi mën nañoo tënku ci njàngale mi, mën nañ ko ñàkk tënku. Am na ñoo xam nag bu ñuy dal ci kaw murit gi, benn murit wala ñaar yu mel ne man la ñuy gis ñu def naka su noonu, ñu sukkandiku ci ne murit yi seen mbir baaxut, te loolu nag tooñ la. Am na ñoo xam ne it réere murit gi, ñàkk xam, xamuñu dara ci murit gi. Am na ñoo xam ne bu ñu attaqué murit nga xam ne ñii dañoo xamul dara ci murit, dañuy wax noonu rek. Am na ñoo xam ne rawatina ci intellectuel yi, bu ñuy jàngal murit gi dañ koy jàngat comme li ñuy wax phénomène social. Ab phénomène social maanaam zahira ijtimaaiya. Zahira ijtimaaiya ku ne xam ne ne boo koy jàngat nit ki lim gis rek lay melal, lim gis. Léegi nag loolu mu gis bu ko melalee te mu wuuteeg li sëñ bi jàngale, danañu waral léeg-léeg nit wax ci dara ñu ne kii dafa bañ yoon wi, ndax li nit ñi jëf moom mën naa wuute lool ak li nga xam ne moom la sëñ bi jàngale. Comme ci lislaam ak mbooloo yépp mu yoo gis rek la mën ngaa gis ay benn benn yoo xam ne la ñuy def ñoom la engagé, wax dëgg kenn déggalu leen ko, waree su cee sukkandiku nag ba jabalose mbooloo mi nga xam ne ci lañu bokk. Am na ci ñu bari ñoo xam ne nag bu ñuy wax ci yoonu murid moom bëgg aw tur rek moo leen ci tax a wax, bëgg ku leen tudd rek mooy tax ñu di ci. Am na ci ñoo xam ne ñeneen nag ñoom ñoo ci yees, ñoom wax dëgg dañoo amul tawfeex. Am na ñoo xam ne dañoo bañ yoonu murid rek, waaw, umpale wuñ ko waaye dañ ko bëggut. Ñooñu nag danañ ko jaar ci bind, danañ ko jaar ci ay waxtaan, danañ ko jaar ci dem ci kilifa di yàq yoonu murid ci biti. Rawatina bu njëkk am na ay réew yoo xam ne léegi la fa yoonu murid am génn ubbi ko gi, waaye amu ko woon bu njëkk, te ay wax rek lañ fa waxoon. Àggoon nañ ci dem ci barab ne Cheikhul Khadim mi ñuy wax ba mu demee ci Gabon ñibbisi wut, sëñ Mourtala moo fa mujj dem génne carte d'identité ne leen moom ci njabootam la bokk. Yàq foofu la mën a yem, xam nga, ak yudut yooyu yoo xam ne waxtaan wi mayewu ko ndax waxtu wi xat na. Waaye sëñ bi moom ñooñu noonu tontu woon na leen boppam, ñooñu nga xam ne dañu koo bañ. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man xalaani yardaw. Ne am naa sikki saak, aw ma sikki saak ci ne moom suñ borom moom ku jëm ci man ci naka sud noonu mu la jënd sa mbir. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo ko bëggee texe, boo ko jiimee yëkkati yëkkatiku, boo ko ñàkkee teggeen torox, boo ko dooñee alku, boo ko bëggul da ngay ñàkk xorom sax far moom. Loolu Sëñ Tuubaa moom suñu borom defal na ko. Sëñ Tuubaa ku bëggul da ngay ñàkk xorom moom. Xool leen ñi ngeen xam ñëpp rek te bëgguñ Sëñ Tuubaa dañuy ñàkk xorom, waaw. Te loolu mooy fii rek, waaye ndax darajati taalu wala sa tanxafid wa man naxaa minal wara xaf di xufid. Sama mbir day yëkkati ku jëm ca kaw rek, te ku ci jàpp suñu borom yëkkatiwaale la, ku ci bëgg leneen suñu borom wàccale te dootoo jóg. Wal iyaazu billah. Alamu man xasadani laa yansarim wa bishru man yuhibbuni laa yanxarim. Ku ma bëggut naqaram du dañ mukk, àdduna ak alaxira da ciy sax. Ku ma bëgg nag mbégte lay am àdduna ak alaxira. Moo tax mu daan wax ne xultu li man asaa zannan wa janaax lima yasuu innana nilnal minax. Waaw, xultu li man asaa zannan wa janax lima yasuu innana nilnal minax. Ne tey kat dem naa ba ñëw nag.
Képp ku mas a ñaaw njort ci man, baa nga daa ma dënge, baa nga daa ma def naka sud noonu, maa ngi lay xamal ne tey sant naa baax, la ma doon wut jot naa ci. Xaw ma nag yow foo toll ci la nga doon wut. Foofu la Cheikhul Khadim nekkoon. Ma njëkkante ak waxtu wi rek, mooy ëllëg yoonu murit. Xam naa danañ ne sama wër bi gudd na, waaye tomb bi laa ciy mujje, te mooy ëllëg gi nag. Ëllëg gi moom sëñ bi waxal na ko boppam, murit gi sëñ Tuubaa moo ko moom. Te sëñ bi dafa waxoon suñ borom ne ko li wajhikal karimi xalli ragadi wa ansini amsi bi yawmi wa gadi. Maa ngi lay ñaan kat suñ borom, sama tey june nga def ko mu may fàtteloo sama démb ci xéwali yokk, sama ëllëg gune it na ma fàtteloo sama tey jii ci xéwali yokk. Maanaam sama tey june na ma fàtteloo démb, xéwali na bari ba ma fàtte démb, bu subaa it na xéwali bari ba ma fàtte tey. Kon loolu di wane ne yoon wi moom ëllëg gu tàlli la am insha allahu taala. Loolu moom amul sikk sax moom. Léegi nag loolu kon man bu ñu xoolee te bu dul ndimbalu suñu borom li bu jàllee, ndimbalu suñu borom bu jàllee nga xam ne loolu lu wér la, waaye bu ñu sukkandikoo ci fi ñu toll rek mën nañoo gis ne mën nañoo séentu bu ëllëgee yoonu murit doon yoon woo xam ne wàccuwaay bi mu am ci réew mi ak jeexit bi mu ci am day gën a yokk jëm kanam, waaye it doon yoon woo xam ne day gën a tasaaroo ci biir réew mi ak bitim réew, doon yoon woo xam ne it ci wàllu développement ak wàllu xam-xam yoon wu am avenir bu yaatoo yaatoo yaatu la ci anam googu, rawatina bu ñu xoolee ndaw ñi sax fes giñ fes ci xam-xam ak anam yu wuute yi nga xam ne ñi ngi ci yëngu ci xam-xam. Waaye teewut nag loolu yëpp ñaan yooyu sëriñ bi ñaan war nañ ko gàttandoo ak ay mbir lu mel ne ñu fexe nag ba yi may bëgg a wax. Bu njëkk bi mooy fexe ba istihaabu da'wal xadimiyya wa tamassuku biha. Loolu moom lu mënta ñàkk ci mbir yi la, mooy wooteeb sëñ bi, ñu njàngaleem sëñ bi ñu xam lan la dëgg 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 te jàpp ci bu wér. Njàngaleem sëñ bi nag mooy lim bind, lim wax, lim jëf ak li nga xam ne da cee tarbiya mag ñi mu àndaloon. Yooyu la ñuy boole mu tudd njàngaleem Cheikhul Khadim. Loolu ñu fexe ba mu leer ci njaboot gi ñu jàpp ci, lu munta ñàkk la ngir ëllëg yoon wi. Waaye it ñu gën a nos yenn kuréel yi nga xam ne am nañ ko ci yoon wi ak yenn ressources yi, lu mel ne daayira yi ñu gën leen a nos, gën leen a orienté, ndax it am na ci daayira yoo xam ne bu ñu leen orienté mën nañoo gën a liggéey bu baax a baax. Gën a yittewoo lépp lu jëm ci wàllu planification, maanaam ak taxtir al stratégie, planification stratégique. Loolu lu munta ñàkk la ñu gën ko yittewoo ci yoon wi, ci projet yi ñu am ak lépp ñu di ko planifier ci anam goo xam ne rek dàqoowut ak lislaam, te lislaam tax loolu la jàngale. Waaye lii di waqf mboolem projet yu mag yi ñu am ci yoon wi war nañ ko cee bàyyi xel, rawatina lu mel ne projet Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne Sëriñ Mountakha ci boppam wax na ne 37 milliards yii ñu koy liggéey kat, xam leen ne bu demee ba àgg li koy yor moo ko ëpp. Kon xam na ne mbir mi lu diis la. Ñëpp dégg nañ bi mu koy woote li mu wax, bu ñu fi jógee ba ñu ñuy wuutu jóge fi, ba ñooña jóge fi, ba ñooña jóge fi, nga xam ne li muy wax moom ay 400 at, 300 at ca kanam lay wax, moom lu gudd lu sori lay wax. Kon def investissement lu mel ne ci wàllu waqf lu munta ñàkk la ngir ñu mën a garanti suñu projet yu mag yooyu nga xam ne moom la ñu am. Daayira yu mag yi it war nañoo yittewoo lu jëm ci wàllu investissement, lu mel ne ay daayira Touba ca kanam, nga xam ne daayira yoon wi la bu am solo, buy liggéey lu am solo, di dajale addiya. War nañoo xalaat ñoom it ci lu jëm ci wàllu investissement boo xam ne dana indi ay retombées yoo xam ne daayira bi dana ci mën a góorgóorlu, moo xam ay immeuble la, moo xam ci transport la, moo xam ci lu ma doon, waaye lu munta ñàkk la, war nañ cee xalaat. Ñu leen di ndokkeel bu baax ndax liggéey daayira bu am solo la. Daayira yi xam-xam yi it war nañoo yittewoo dajale nag lu jëm ci patrimoine yoon wi. Commencé naa ko ci Al Wafa gi nga xam ne fi lañ nekk tey. Maanaam tey bu ñu fexe woon, dafa mel ne liggéey bi ñu ngi ko fësal jëmale ko dëgg-dëgg ci mbindum sëñ bi fi mu ne. Mbindum sëñ bi mel ne li ci ëpp mi ngi bëgg a dajaloo ci wàllu xam-xam, waaye mag ñi waroon sëñ bi it dañoo liggéey lu am solo ci xam-xam. Daayira yi yëngu ci xam-xam ci yoon wi it war nañoo góorgóorlu ci wet googu. Daayira yi sët yi nga xam ne ñoo ni ci kër yi it, ñooñu it war nañoo góorgóorlu bu baax ci bind jaar-jaar yi mag ñooñu noonu. Tey fi ne bu ñu bëggoon a bind ab mawsu'a rijaalun xawla Abdul Xadim wala lu mel noonu, kër gu ne rek am na daayira sët bu fa ne boo xam ne am nañ commission culturelle. Tey bu ñu fexewoon, tey bu ñu ñëwoon njabootu borom daaru lañ bëgg a génneel ab téere, kër doomi borom daaru ju ne ña fa nekk commission ba ñu sas leen ne leen nañ bind ci bunt yii, nañ ci bind ci suñ maam ji ab xamle, fii la gënee àdduna, fii la jàngee, lii la def, lii la def. Ci 2 weer 3 weer mën nañoo dajale mbooleem jaar-jaar yi doomi borom daaru yëpp. Loolu bu ko Daarul Muxti defee, Gédé def ko, Daaru Salaam def ko, Touba def ko, ñëpp def ko, diggante bu gàtt dañuy am jaar-jaar yi mag ñi ëpp ci yoonu murit. Te loolu daayira yi sët yi wet googu rek lañ mën a liggéey ci wàllu xam-xam. Mel na ne waxtu mi ngi sori sëñ bi, Waaw, bu dee daayira yi xasida yi it war nañoo góorgóorlu ñoom it ci xasida yi ñuy jàng, ñu fexe ba bàyyi xel ci li ñuy jàng na doon mbindum sëriñ bi, ndax léeg-léegi ñu jàng loo xam ne nag bokkut ci mbindum sëriñ bi, waaye njàng mi doon lu wér ak it nag ñu mu bokk ci li nga xam ne sëñ bi bëggoon na ku ko génne, ndax am na ci xasida yoo xam ne nag wax dëgg sëñ bi bëggutoon ñu génne ko. Am na ci yoo xam ne sax at yi ñu ko jàngee ci réew mi tàmbaleem yenn jafe-jafe moom, loolu mu amul sëkk moom, te ba léegi ñu ngi koy jàng nag xasida yi may wax moom. Kon daal yii ma wax yépp ak nag ji ma yittewoo jullit ñu bees ñoo ñu dugg ci lislaam ak doomi murid yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk yu mag yi, rawatina ci bitim réew, ñooñu dañ koy jàmbat bu baax. Murid yi nekk bitim réew te seen njaboot ne fa, dañuy mujj sax di leen indiwaat Sénégal ngir tiit gu ñuy tiit ci bañ tubaab bi fëkk leen. Kon wet googu it war nañ cee xalaat ci ay ndaw wala ay nit yu ñu yebal ci biti ñuy dem di nga xam ne dañ leen di gàddul seen lépp, ñu nekk fa ñoom rek ngir yaatal woote bi. Waaye daayira yi xam-xam yi ci biir réew mi ñu dugg ci def daawa, Sëriñ Ahmadu ngeen def daawa, ndax fi mu ne yu bari yi ñuy bañ ñun ñi gaa ñi foofu lañ ko jaar, maanaam ñëw ci dëkk def fa teen, def fa jàkka, daawa leen, xëcc leen, dugal leen ci leneen. Kon faaw ngeen wàcc ci terrain bi yéen nag dugg ci dëkk dëkkaan yooyu, rawatina daayira yi xam-xam yi, ay rawdu rayaahiin ay yooyu bari na ay mbooloo yoo xam ne war nañoo mën a góorgóorlu nag ci tasaare wooteeb sëriñ bi. Kon mën na ma tënk fii rek, mel ne mel na ne juróom-benni waxtu lañ ma wax ne moo ci des wala juróom sax, mën na koo bañ a mat. Kon bi ma ciy mujjee rek mooy lu jëm ci wàllu internet. Mën ne suto wax ci ëllëg yoon wi te waxoo ci, ndax internet tamit lu jamono indi la. Li Sëriñ Saalix doon wax ne radiyallahu anhu ne àdduna mu ab tëli la rek, foo fi nga ko jëlee ni tëli bi mel rek noonu nga koy jëlee. Bu dee ay doodaana fa ne moom nga koy fekk, bu dee ay pax nga fa fekk. Ñun nag jamono ji ñu ne jamonoy internet la, kon faaw ñu jëflanteeg moom, fexe ba gën cee yaatal woote bi, ndax mën nañ cee liggéey liggéey bu am solo. Kon daal ngir bañ a guddal, mën na ma tënk foofu wax ji rek di wax ne daal sëriñ bi moom ëllëg yoon wi jërul moom, jërul ñu ci tiit, jërul ñu ciy def dara, loolu xam ne day gën a neex, day gën a baax rek bu soob Yàlla. Ndax sëñ bi waxoon na ne ilaya xaala bin nabiyil xasda wa fii basaatini udimul xasda, ne moom ngóobam mi ci tool bi moom du dog mukk, xéewali fu mu toll day sotteeku te du taxaw mukk. Xultu wa ayyaam isdarat umuusi wa fustu bil xaamuusi, xultu wa ayyaam isdarat umuusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi, ne kat sama tey yépp rek gàcceel na samay démb. Kon nag li fekk ñi ngi jàpp ci njàngaleem Cheikhul Khadim moomu daal, li fekk ñi ngi jàpp ci njàngaleem Cheikhul Khadim moom, man nañoo xam ne ëllëgi murid yi moom mi ngi mel noonu Sëñ Muntaxa waxoon daayira boobu rek, ne leen day gën a baax, di gën a neex, di gën a gën ba aljana rek incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf sëriñ Mamor, lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom mu yokk sa xam-xam, yokk sa gëstu ci yoon wi. Waxtaan wi defe naa ne am na solo, waaye xam naa du ñu guddal comme waxtu waa ngi dem. Dañuy jox sëñ Abdul Xaadir Ba, bu ko defee mu def ci taxaw seetlu rek, bu ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ bi, mu indi kàddu yi sëriñ bi.
Bismillaahi, barke Cheikh Khadim. Noo ngi ziyaare bu baax mbokk yi fi teew yépp, di ko tàmbalee ci kilifa dëkk bi sunu maam Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko teg ci loxol sunu nijaay ji Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Abdul Xuddus, di ko jéggalu bu baax toogaay beeg lépp rek. Sëñ Mamor jërëjëf, macha allah, joxe woo mbubb waaye am nga njariñ tey, macha allah. Kon dañuy ndokkeelit waa daairatu Al Wafa ci jéegooy xam-xam yu am solo yi nga xam ne servir ngeen ko yoonu murit, muy loo xam ne ñëpp amel nañ leen ci njukkal. Waaye it li tubaab naan hasard, dafa mel ne hasard amu ci, ndax lu sëriñ bi ma soon a seq ak borom daaru da ko mas a booleeg mbooloo moo xam ne dane ko Cerno, ñii ma la booleel di dama bëgg nga ànd ak ñoom ngeen raxasal ma sama der. Borom daaru ne ko ndax yow Mbàkke sab der am na dara lu ci tilim bañ koy raxas? Sëñ bi ne ko ah kay, ndax doomi soxna yépp nee nañu dama fay taalu jàng yi. Ñii ma la booleel nag ma bëgg li ma la xamal ak li ma def ci yow nga def ko ci ñoom. Soo ko defee bu ëllëgee danañ dem ba ku amub gàgg bala ngaa gàggante ko dangaa ñëw Tuubaa ci sama ñoñ. Su boobaa danañu xam ndax dama fay taalu jàngo yi wala dama koo jafal. Kon dafa mel ne daairatu Al Wafa bii ak yi mel ne moom yépp meññet moomu mébétub sëñ Tuubaa boobu la. Li sëñ Mamor doon wax nag daanaka duma ci guddal, naa ci tënk ñetti tomb rek, lépp ngir dëggal ci lim doon wax. Nga xam ne bu ñu xoolee ci Tomb bi mu mujjee mën naa tàmbalee foofu, mooy lu jëm ci wàllu internet, nga xam ne man sama yëngu da caa jëm bu baax a baax ci wàllu informatique. Waaye xëy na sëñ Maam Mor dalal na sunu xel ci ni kàddu yi mu tëjee, alhamdulilah, ak it loolu moo wax ne Cheikhul Khadim wax. Ñaareel ba it xam naa ku mel ne ñoom sëñ Basiiru mi nga xam ne xaw nañ fee defub diir, am na yuñ daan gis yu leen daan tiital yoo xam ne te léegi teewut yoon waa ngi dem te day gën a yokk. Kon du ñàkk ne mën nañoo amum tiit, waaye ñàkkul ne it sëriñ bi moom li mu yor leerug Yàlla la, te leerug Yàlla du fay mukk. Waaye nag sabab mënta ñàkk. Ci misaal loolu mu tudd mooy internet, boo ci xoolee rek man nga ne mooy danger bi gën a doy waar fi mu toll nii ci àdduna, ndax day loo xam ne ña ko taxawal ñoom bañ koy def bàyyiwuñu xel jullit bi, bàyyiwuñu xel taalibe bi. Ñaareel ba it àdduna toll foo xam ne yëf yi dafa ubbeeku ba nga xam ne léegi boo duggee ci mbir mi, rawatina réseaux sociaux yi, danaan la exprimez-vous, waxal sa xalaat. Te am na ñoo xam ne dañ leen a waroon a tëj ci néeg, léegi dañuy toog ca barab ya di wax la ñuy wax, nga xam ne nit mën naa saaga, nit mën naa def la muy def, nit mën naa lu ne. Loola it nag mooy jeqi xoli taalibe yi ba nga xam ne da nga ci gis taalibe boo xam ne moom it xëy na bu amut sago wala amut kilifa mën naa tontoo na kee di waxee wala mu defee ni moom. Muy nag danger bu boo xam ne moom fi mu ne xëy na kilifa yëpp war nañ koo yëg bu baax a baax a baax a baax, alerte ci bu baax it ñoom sëñ Maam Mor it wax ak taalibe yi comportement biñ ci war a am. Te jàpp naa ne lii sëñ Maam Mor doon wax léegi nii, buñ ko jëmmalee ci utiliser technologie de l'information et de la communication yooyu, utiliser ko à fond ni ñu koy waxee, moo dina rek képp ku dugg ci internet boo par exemple am na tur woo xam ne moom lañ baaxoo woowee sëñ Touba, mooy Cheikh Ahmadou Bamba wala nangam wala nga ne Maam Thierno, xeeti tur yooyu yëpp ñu fexe ñun ba jëfandikoo ko, duy ci ay information yi ba mu fees dell ci lu baax. Ndax fi mu ne lii moom mbir mu kii la rek moo xam ne amut saafara, faaw day am ñoo xam ne dañuy wax ab safaan ci yoon wi, ci sëñ bi, ci lépp. Kon ñun it nañ def wartee fexe ba ku dugg tamit boo gisee fee safaan di nga gis fee leneen. Kon nañuy wax, nañuy bind di ko yaatal. Jàpp naa ne loolu ci lu mat lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Beneen ba it mooy sëñ Mamor li mu doon wax, masalan boo ko tënkee ci bëgg àdduna, bëgg àdduna mel na ne sonal nañu bare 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 bari ci liy gàllankoor lii mu doon wax. Sëñ bi nee na mooy rasu kullu xatiya, daanaka mooy jafe-jafe bi. Te mel na ne moo ñu yóbbee tey jii matérialisme gi ñu indi ci yoonu murit, maanaam yoon wi dañ koo matérialiser ba nga xam ne jàpp nañ ne lépp moom taalib yi sax kuy ñaanlu booy ñëwee ci sëñ sama nijaay da nga daan ko ñaanal ma doon milliardaire sëñ Touba. Léegi dañ leen koy dóore ngir lépp rek, parce que dañoo gis ne kat léegi bari na borom milliards yi la ñu ubbil lu baree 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 bare, te xëy na yow boo xamut li la bàyyi ci kër sëñ bi lee mën na laa fëkk. Kon jàpp naa ne spiritualité bi, maanaam rawxaaniya wala boog jaamu Yàlla gi nga xam ne moo boole diggante sëriñ bi ak taalibe bi, war nañ di ko yeesal saa su ne. Sëriñ si di wax ak taalibe yi, loolu dana dalal seen xel, dana leen indiwaat ñu xam ne fii lañ war a jaar, ñu xam tamit li yoon wi. Kon li sëñ Mamor doon wax dafa am solo, mooy murid yi defe naa dañ leen a desee xamal lan mooy ak murid. Loolu jàpp waxkat yépp ak jàngalekat yépp, ñoom sëñ Ahma war nañ cee liggéey lu baax a baax a baax. Bu ko defee bu ak murid leeree rek, défi yi yépp du am problème, parce que am na yu ñuy gis li tubaab naan ay germe, am na germe yuy feeñ yoo xam ne buñ ci noppee rek, te ñun ñëpp seetlu nañ ko, am na yoo xam ne externe la, am na yoo xam ne interne la, maanaam ci biir sunu kër maam yi ñu nekk, comportement yi ñuy doxee rek ñun ñëpp a koy gis. Sëñ diw su jootal na sëñ diw, sëñ diw daa toogal sëñ diw ci kaw, solal na ko mbaxane. Loolu fi mu ne ay jafe-jafe la yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, waaye nag ñu ngi koy maslaa, waaye mi ngi indi ay problème yoo xam ne ci défi yi la bokk. Te jàpp naa ne ëllëg mën naa doon leneen loo xam ne bu ñu jàngalee rek, bu ñu xamalee sëñ bi, xamal message sëñ bi rek, jàpp naa ne yooyu mën naa bañ a doon problème. Léeg-léeg nga gis kuy ñaxtu loo xam ne buñ la waxee ne la démb nangam masoon naa am, doo ko gëm. Kon ñoom ñi nga xam ne ay mag lañ, fekk nañ lu bari, war nañuy fexe ba ñuy wax. Moo tax Al Wafa niñ def fan yii, at mii moom, macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na gën a jëm kanam, di wax loo mag ñi. Su ko defee dina buñ ñuy indiwaat lu baree bari dana leer ci suñu bopp. Xam naa maa ngi jeexal. Su ko defee bi may mujjee mooy maanaam sëñ am some xam naa dina ko yitteel, mooy discours interne bi nga xam ne moom la ñuy moo nekk ci murit gi. Problème yii muy wax bari na ñoo xam ne dëgg la, dañoo amut tawféex.
Waaye bari na ñoo xam ne niñ leen présenté yoonu murit moo baaxul, ndax dafa am ñoo xam ne ñoo yor kàddu gi di wax fu ne la ñuy waxee, te ñooñe it la ñuy sañ a wax léeg-léeg sax kilifa da leen ci encouragé, te la ñuy wax la Yàlla xam doy na dara wéru ci, te la ñuy wax dañ koy moomale sëñ bi. Su ko defee ñee nga xam ne dañuy contre nag, buñ gisee ñii ne ñii lii la ñuy woote, ñooñu dañ leen di may bunt. Kon ñooñu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Maa ngi jéggalu kàddu yu baax sëñ bi, di jéggalu mbooloo mépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Khadir, da nga may téel kàddu gi, joxal ma ko sëriñ bi tuuti rek. Xam naa ne ñu ngi lay sant bu baax, yow tam di la gërëm. Ñu ngi lay sant sëriñ Abdou Khadir bu baax, kàddu yi leer na macha allah. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, yow tam suñu borom dafa la tawfeex. Kon mbokk yi, kilifa gi nga xam ne moom moo teew jotaay bi ci turu sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo nekk ci njabootu bopp maam Thierno Ibrahim, muy Cheikh Mouhamadou Bassir moom sëriñ Abdou Khoudous, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaay yi, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moo fi teewal sëñ bi. Xam naa dañ koy jox kàddu gi ci turu sëñ bi ak ci kàddu yi nga xam ne moom la war a joxe ci jotaay bi. Sëñ bi bisimilah. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yëpp, di nuyu ci turu sëriñ bi, sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty, di nuyu waale itam ci turu sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mohamad Hawa Balla mi nga xam ne naka jëkk jataay bi moo koy ubbi di ko ànd ak yéen. Waaye ku xam li xew ci fan yi ci biir kër gi, su fi teewut du la jaaxal, moo di dëddu gi nga xam ne sëriñ Moustapha Hafsa moom sëriñ Mohamad Hawa Balla dëddu na ko, te xam nañu taxawaay ba nga xam ne moom la am ci biir kër ga. Kon su teewul it danañ ko jéggal, nangul ko ngant ca loolee nga xam ne moo ko dab. Di leen nuyu ci turu sëriñ bi, di leen sant ci turu sëriñ bi, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal Al Wafa, di fi dajale borom xam-xam yi nga xam ne kenn ku ci ne dina sotti ci ndaal yi nga xam ne moom ngeen leen dijal la ñu am ci seeni xam-xam. Yàlla na Yàlla def nag li ñu sotti ci ndaal yi, gaa yi ci tiim te war cee naan, kenn ku ci nekk xam naka nga ciy jariñoo. Loolu lu ci am solo la. Kon ginnaaw bu ñu leen sante, donte seen warteef ngeen def it, yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu borom Daaru Muxti taxawal Al Wafa, dinañu leen romb sant mbooleem ñi nga xam ne woo woon ngeen leen ci biir weeru koor gi ci bis bu njëkk ba ba tey, ñu ànd ko ak yéen, ànd ko ak sëriñ bi, ànd ko ak waa dëkk bi, ànd ko àdduna bi yépp. Mën naa ne te kenn ku ci ne sotti na ci xam-xam boo xam ne bii bu am njariñ la. Kon ñi fi jaar ñëpp ñu ngi leen sant ci turu lislaam, sant leen ci turu ak bokk, sant leen ci turu sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéeyu sëriñ bi. Kon kaddu yi sant rek lay doon, jëm ko ci ñi nga xam ne ñoo taxawe ak ñi nga xam ne ñoom la ñu woo. Ma jeexale ko ci li nga xam ne moom la sëriñ Mamor wax léegi, sëriñ Ba wax ko, te niñ ko mujjantale rek noonu la amee solo, moo di lu jëm ci wàllu internet bi. Sëriñ Abdul Quddus benn bis daf maa wax ne ma nun ay rajo lan dajeeloon, yéen nag télévision ngeen dajal, kon tey internet moo xew. Loolu nag dafa nekk loo xam ne li muy am am njariñ, lor ya itam tollu na ni, waaye nag day war a fekk ne nit ki bala ciy dugg na xam na am xam-xamu lii muy seet lu mu doon ak naka la koy jariñoo. Waaye gone goo seen ma nga ab appareil, jigéen joo xam mi nga ko ab appareil, koo gis mi nga ko appareil, te am na ci ñoo xam ne jëmmi taal mu takk rek lañ ci am soxla, waaye la ca bis lépp xamuñu ci dara. Mën nañoo gis ab bouton ta ñi nga bës rek, fekk na lam la dina la yóbbu loo xam ne maara day taali lay doon te doo ci xam dara. Nit wërta làmbatu lu mu xamul, wala taqfu ma laysa laka bi ilm, lu sa yoon nekkut wala loo xamut bu ca jéem a dugg, bu ca jéem a dem. Min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, lu sa yoon nekkut, loo xamul dara, bu ca jéem a dugg. Li mu tas ci ay sëy ci biir réew mi moom internet bi kenn mën la ko wax, li mu yàq ci ay bokk kenn mën la ko wax. La ko waral nag mooy ña koy jëfandikoo dañoo xamul dayoo ba, loolu moo ko waral. Kon jëmmi xam-xam bi nga xam ne moom la nit ki war a lamboo jëkkee laata muy dugg ci biir, loolu mooy li gën a tee am solo. Te sëriñ Mamor wax na ko, wax nga ko, moo di xiirtal nit ñi ci Xam-xam bi dëgg dëgg fan lañ koy jële ak naka lañ koy téyee, loolu mooy mën a tax fi mu toll am na koo xam ne kii internet bi mën na cee xëy ba jant so te du ci loru, ndax la ko amal njariñ rek la ciy sot, la ci amal la ci ko la ko amalul njariñ da koy romb jàll. Am na koo xam ne nag xamul loolu moom, lu mu gis rek mu rafet ci bëtam wala mu yéemu ci bëtam rek mën na koo xool loolu, wala iyaasu billah. Kon xam-xam bi moo war a jiitu, nga xam ne da ngay xam li ngay seet lu mu xam, fi nga koy seete, xam li nga cay jariñu. Loolu moo ndax boo ko xamee dëgg-dëgg mi ngi mel ne kaggu goo def ci sa jiba, kaggu goo def ci sa jiba, loolu rek lay doon. Waaye nag na fekk xam-xam bi jiitu ko. Waaye nag li xew léegi nga xam ne moom daanaka boo ko dee seet, ñi xamul sax ñoo gën a mën a wax, ñoo gën a mën a yëkkati seen kaddu. Wax nga ko léegi, am na ñoo xam ne la ñuy wax dafa mel ne dañ leen ko waxloo te kenn waxloowu leen ko. Moo tax nag ñi war di wax naan ee noppil wala ee noppi leen, dañoo war di wax ñoom itam, ndax ñooñu bu ñu waxut ñële dinañ xaabaabal di dem, te loolu lañu yàq, jote ko dana jafe. Kon message boobu nga xam ne wax ngeen ko fi léegi, jeexitale ko jataayu Al Wafa ci koor gi ren ji, nekk na loo xam ne lii lu ñu war a mën a téye la, ndax dafa toll fi jamono foo xam ne li yàq fi la ëppee, li jariñ am na ci, waaye li yàq fi la gën a bare. Kon loolu dafa mel ne Yàllaa leen, yaa ngi ko doon wax, am na ku ko wax léegi, defe naa ne sëñ Mamor mu ne amul hasard, waaye defe naa ne mbir mi jeexital jeexel gi ñu ko jeexalee waxtaan wi tey jii, defe naa war nañ ko xoolaat bu baax bu ñu fi jógee, lu tax mu mujj wax dañ ñu gise ko noonu, ndax li mu yàq bari na, waaye nag mënees na cee jariñ, te lépp loo xam ne dafa am njariñ am lor, te bu njariñ la ëppee rek jëlal njariñ la, loolu mooy li gën. Ndax Alxuraan doon na ko wax ci bi ñuy ay sàngara, bu fekkee ne njariñ yi ak bakkaar bi, maanaam fi ak ismu, bu fekkee ne dañoo tolloo bàyyi lépp, bu fekkee ne nag maanaam yi moo ëpp nga jël ko, loolu mooy leen xam nga jariñoo ko, loolu mooy li gën, ñu jël ko bàyyi la ca des. Loolu daal mooy li nga xam ne jàpp naa ne li tax ñu mujje ko daal war nañoo taxaw xoolaat ko, lu tax ba ñu tàmbalee ba nëgë ni mu mujje fii daal. Yaakaar naa ne xam nañ ne kon dafa am lu nu sëriñ bi joxoñ, te borom Daaru Muxti wax ngeen ko léegi, Sëriñ Tuubaa daf ko sampoon ngir jàngale, te lii lépp ay jàngale la. Ñoo ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp ci turu sëñ bi, ci turu bokk yi, di ñaan Yàlla sunu borom may nu fekkewaat ko déwén yu bare bari, te lépp loo xam ne li def nañ ko fi rek mu nekk loo xam ne luy jariñ diine ji la, luy jariñ yoon wi la, luy jariñ bokk gi la, te Yàlla sunu borom bañ ñoo xañ yool bi nun ak ñoo xam ne ñoo ko taxawee ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Basiiru Abdul Xudoos, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal ci sa taxawaay ci wetu sëriñ bi, ci Daaru Muxti, ci dëkk bi ak ci njaboot gi yëpp. Ñaan Yàlla suñu borom yow it nga yàgg koo teewe. Ñu ngi sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Touba ci daairatu Xuratul Ayni, sëriñ Abdou, sëriñ Abo Mbacke ak sëriñ Hamsatu Jaxate. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen sant jotaay bi nga xam ne am nañ ko ñun. Kon daal mbokk yi, fii la ñuy yëkkatee jotaay bi ba déwén ak jàmm incha allah. Di ñaan Yàlla suñu borom mu bàyyi na fi suñu kilifa yu baax yi, ñaan Yàlla mu bàyyi fi jullit ñi yëpp, defal na tawfeex ci liggéey bi, li nga xam ne def nañ ko ci lépp ci lu baax wala ñu yéene woon ko ci, Yàlla ñu ko suñu borom nangul. Lépp lu ñu ci dal ci rëq-rëq, Yàlla ñu ko suñu borom jéggal. Ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne doon nañ topp waxtaan wi ci mboolem anami jumtukaayu jamono ji nga xam ne ci lañ koy toppee, lu aju ci internet bi, lu aju ci rajo yi, lu aju ci télévision yi, lu aju ci groupe yi nga xam ne daanañ def waxtaan wi, daanañ ci jàllale waxtaan wi. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko daal, ni ñu ko tàmbalee woon ci bismillahi rahmaani rahim, tey jii ñu di ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ñu sunu borom nangul lépp ci barkeb sëriñ bi. Di ñaan Yàlla sunu borom mbokk yi fi ñëw yëpp, Yàlla defal leen tawfeex. Mbooleem ko fi mos a jaar ci waxtaan wi, lañ ko tàmbalee ci bis bu njëkk ba ba ci tey jii, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom ñu teewaat ko at yu bari. Xam naa ne lii la muassasatu Wafa andi woon ren, moom la andi loon jullit ñi, moom la andi loon mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.